Salaamaaleykum suñu mbokku téléspectateur sunu Label TV ci xolu Sénégal, di amati mbégte ànd ak yéen kon ni ñu koy defee àjjuma bu ne ci 20h30 ci seen émission waxtaan ak askan wi. Askan wi moo ñu soxal, askan wi moo ñu yitte. Donc ñu ngi koy defee rek àjjuma bu ne, ñu ànd waxtaan ak yéen ci thématique bu ne. May amati mbégte toujours di ci ànd ak sama mbokku naataango yi, sama chroniqueur yi, ku ci mel ni Oustaz Taxa Diop, suñu ganu tey bi madame Innocente Courant qui nous vient tout droit de Libreville. Ñu lay dalal ak jàmm, di nuyu képp sénégalais nga nekk fii, nga nekk à l'étranger, di nuyu kilifa diine yëpp, di nuyu kilifa aada yëpp, di nuyu tamit kilifa borom kër yeeg mag ak ndaw, fàttewuñu kenn. Tey nag ñu indi waxtaanu santé, lii di wér, wérle ak wér gu yaram, ndax mu doon vraiment lu ñu soxal. Nee nañu nit balaa nga am jàmm, bu ci jàmm bu weesoo jàmm, wér ngay ñaan sa borom. Muy thème bu actualité actuellement. Gis nañu li fi jot a xew ak hôpital Le Dantec, gis nañ fi jotu li fi jot a xew ak maladie ak yeneen ak yeneen. On va revenir très rapidement ci actualité bi banaa ñoo gën a xuus ci thème bi. Balaa loolu may def comme ça su ne di nuyoo ko ñi ma àndal plateau bi. La Fatou, ma commencé ak yow, yow mi ma féete à droite.
Mënoo woon changer dem gauche?
Ma def gauche? Déedéet, dama bëgg a nuyoon teg sama gan gi waa.
Kon baax na, ma leen di nuyu, di nuyu képp koo xamante ne yaa ngi seetaan suñu Label TV, di safo suñu Label TV, di compléter tout juste que aussi ñu ngi ci TV d'Orange canal 37. Moom TNT bi rek la leen wax, ñambaas ci tamit TV d'Orange bi yëpp ci la. Ñoo ngi ci aussi ci réseaux sociaux yi.
Ak ci réseaux sociaux.
Ak ci réseaux sociaux yi rek, 20h30 vendredi bu ne. Lu dëgg ñu safoog suñu, en tout cas ñi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan. Comme ni nga ko waxee nag, maa ngi ñuy ni ñu bokkal plateau, ku ci mel ni madame Courant, Oustaz Taxa ak la Ourey. Tey moom nu ma ko may dara wér gu yaram bi, ndax moom wérul bay wérle, looloo ma si jaaxal. Donc ayca, ñu ma bàyyi la ak kàddu gi rek ba ci kanam ñu dellu si waat.
Incha Allah. La Fatou, merci beaucoup. Di nuyu suñu gan bi, madame Innocente Courant.
Bonjour. Bonsoir plutôt.
Comment ça Va? Bonsoir.
Bonsoir, oui. Oustaz. Jàmm ak jàmm.
La Ourey, ñu ngi lay nuyu yow tamit.
Maa ngi lay ziar bu baax, di la jox sa wàccuwaay bu baax, di ziar Oustaz, di amaat mbégte rek ak contentement jàkkaarloog suñu mbokku téléspectateur suñu Label TV. Comme rendez-vous bi nga leen di jox toujours rek, chaque vendredi 20h30 lay doon, ñu toog di ko xaar. Tey nag ñu indi leen lu am solo, ndax jamono dafa toll foo xamante ne wér rek la jamono ji fi mu toll nii moom la ñu war a gën a mën a waxtaane, parce que ñi sonn ci wér gu yaram dafa bari lool. Donc nag ñu xaar xuus ba ci kanam tuuti. Tey dalal suñu gan gi, madame Innocente. Yal na Yàlla defal ñu yeggale ci jàmm, alhamdulilah.
Alhamdulilah. Kilifa gi, nuyu nañ la bu baax, Oustaz Taxa Diop.
Ma delloo la nuyu, wax mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi janoog ñun, ñu santate sunu boroom rek, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nuyu leen ci baatu asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nuyu mbooleem koo xam ni kilifa nga, te bu ñu waxee kilifa rek mooy ku tudd nit ku ne kilifa nga, parce que sunu borom bi muy wax def ne wala xadd karam naa bani aadama, nit ku mu doon rek kilifa laa la def, jikko mooy tax nga génn ci kilifa. Kon ñu ngi ñaan mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi janoog ñun tey ay kilifa, nu ñaan sunu borom Yàlla defal leen jàmm, defal ñu ko ñunit. Ñaan tamit sunu Label TV Yàlla yëkkati ko. Ñaanal directeur Haj Makhtar Sylla, Yàlla na Yàlla taxawu ko, taxawu personnel bi koy jàppale yëpp ci liggéey bi. Nuyu bu baax nag sama jigéen ñi ma bokkal jataay bi, ñaanal leen Yàlla, Yàlla na Yàlla dëgëral leen. Ñaan sunu borom it lii nga xam ni moom la ñuy door di waxtaan wu intéressant, di loo xam ni tamit lu ñëpp soxla la, parce que ni ngeen ko waxee, wér mooy mbir mi, affaire bi yëpp wér la, te ñu toll ci jamonoy wéradi. Wér mooy mbir mi te jamonoy wéradi lañ toll. Kon nag waxtaane ko rek moom mën naa ne moom moo jaadu, parce que dama ne wér mooy mbir mi te ñun jamonoy wéradi lañ ne, kon waxtaane ko rek moo jaadu. Kon nag ñëw nga ci thème bu am solo, du ñàkk bu ñu xuusee ca biir lu ci diine l'islam moom rek buñ ko ca waree dégg, incha Allah daañu ko ci dégg. Dalal sunu gan gi nag, ñaanal ko Yàlla it, moom it Yàlla na Yàlla defal ko ubbeeku ba li mu bëgg a joxe mu mën ko joxe. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf oustaz.
Comme ni nga koy defee saa su ne, balaa ñoo gën a xuus ci thème bi, dañuy laal tuuti actualité bi. Ni ma leen ko waxee sànq, actualité nag, wér, feebar, lépp ngi ci. Gis nañ fi hôpital Aristide Le Dantec, jot nañ ko réfectionné sur la demande des médecins ñi fay liggéey. Jot nañu interpellé kii di chef de l'État pour mu réhabiliter ko. Donc malade yi fa nekkoon, jot nañ leen transféré ci yeneen hôpitaux, ci yeneen bërëbu fejukaay.
Tey ci talaata ji tombé le 16 août 2022 la ñu waroon tëj hôpital Aristide Le Dantec, waaye jotut am. Ci buntu hôpital bi le, force de l'ordre yi ñu ngi fa taxaw fees fa dell ngir dàq ñi nga xamante ni dañoo ñëwoon ngir faju.
Nanguwuñ ma bàyyi ma dugg parce que maa ngi fekk porte bi daal buure ak ay policiers, nit ñi bëgg dugg, ñu tere leen dugg. Mais daal ñu ngi leen di naan daal ñun suñu liggéey la ñuy liggéey. Ñu ngi leen di naan daal ñun liñ ñu sant rek la ñuy def. Fi mu ne ni kenn kenn du dugg pour le moment. Non, bàyyiwuñu kenn ñu dugg moment yooyu. Bon, sauf que bon, peut-être am na ñoo xam ne c'est des ay nit ñoo xam ne nit ñu kii lañu, nit ñu ñiy liggéey ci hôpital bi, ñoo xam ne xam nañ leen, looloo tax ñu leen di bàyyi. Mais daal gis naa ne moment yooyu porte bi daal dafa feesoon del ak nit nga xam ne nangu ñu kenn dugg.
Personnel bi nekk ci hôpital bi le, ñoom sax ñoo doon mujj di dimbale patients yi ngir ñu mën a jot seen ay dossier médical.
Non, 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 jotuma gis médecin, mais gis naa koo xam ne mi ngi woon ci même kii bi, ci même direction bi. Léegi ma wax ak moom, mu indil ma samay dossier wu mère ma, noonu laa ko jotee.
Te jub hôpital Le Dantec nga xamante ni waa Dakar ak nekk lay waaye di jóge ci Sénégal ngir fajoo fi, daanaka daal nekkagul lu yemb.
Donc yéen, après ban jàngat ngeen ci jot am? Ma commencé ak yow la Fatou.
Ci hôpital Dantec. Man sa wax dama dégg nga ne jot nañ koo réfectionné.
Enfin, c'est ça commence Ça a commencé, ils ont fermé pour pouvoir réfectionner.
Non, projet la. Réfectionné, dañoo tëj rek pour réfectionner. Mais est-ce que commencé nañ ko?
Ci yoon, depuis le 15 août.
Non, ci le 15 août lañ ko tëj. Mais travaux yi moom, gisaguñ ko, nañ xaar rek. Parce que y a tellement de problèmes à l'intérieur. En tout cas, liñ ci mën a wax mooy que ni population sénégalaise bi, ils sont pas tous d'accord ci manière bi nga xamante ne moom lañ ko defee, parce que quoi qu'on puisse dire nag, benn mënoon ci sama gis-gis, hôpital Le Dantec, depuis bi mu fi nekkee, depuis le temps colonial ba léegi, waroon nañ ko mën a réfectionner de telle sorte que dañ koy def mu nekk bokk ci patrimoine yi nga xamante ne c'est des patrimoines classés. Est-ce que tu comprends? Parce que quand même c'est dafa jiitu juddu ñu bëri fii nii au Sénégal.
112 ans.
Voilà, et aussi hôpital bu mag la. Des grands médecins lañ fay former. Donc voilà, tëj ko noonu, transféré, gis nañ ne transfert bi, ça a suscité beaucoup de débats ci maladies yi, ni ñu leen doon transféré autres.
CHU.
Actuellement hôpitaux yëpp a fees, parce que dañ leen répartir ci différents hôpitaux yi. Donc ça aussi c'est un problème. Ku daan faju, ku daan dem hôpital def fa 2 heures de temps pour faju, c'est sûr que di nga fa passer ba moytuwul toute une journée. Et tu vois, donc je pense que man, c'est mon avis personnel, ça a été fait à la va-vite. Waroon nañ ko gën a mën a étudier, gën a mën a réfectionner ko, te du doon tëj carrément. Parce que ma Sénégal lay gis, dañuy commencer ay travaux, tëj, après il ne s'occupe pas de ce qui des conséquences yi nga xamante ne travaux yooyu noonu moom la nar a engendrer. Gis nañ ko fi ba tàyyi. On peut prendre l'exemple de li nga xamante ne mooy BRT bi. Et tu vois, donc tëj nañ ko, mais après conséquences yi nga xamante ne ñoom ñoo moom la BRT bi jur, c'est nag construction bi jéggi na d'ailleurs pour population bi. Et tu vois, ça aurait été dans les autres pays, dinañ même bu dee dañuy tabax ay abri provisoire yoo xamante ne ci hôpital bi lay nekk, parce que quand même, quoi qu'on puisse dire, 6 hectares la. Même bu dee dañu ne dañu jaay 3 hectares yi, ñi jaay 3 hectares yi mënoon nañ ñoo xaar tuuti ba ñu réfectionner, après ñoom ñu jël seen 3 hectares, ñu def ay abri provisoire.
Mais vu aujourd'hui la vétusté de l'hôpital, est-ce que mënoon nañ ko tabax ci kaw aussi maladie ak équipement yi lépp nekk fa?
Non, moom lay wax, les trois autres hectares mënoon na nekk ay abri provisoire, ñu transférer leen foofu, bañ a dem yokk problème hôpitaux yi nga xam te ne dañoo am problème.
Je pense qu'il fallait fermer Ils ont déjà des problèmes.
Déjà des problèmes. Ñun suñu hôpitaux yëpp am problème. Boo leen yokkee yeneen malade, da nga leen di yokki problème ci côté boobu noonu.
Madame Coura.
Man damay commencer di wax ni nga li nga tàmbalee par rapport au style ni mu mel. Dantec, un patrimoine bâti. Wërgu-yaram aussi, booy yeewu di xoolu rafet, loolu dafa baax ci wërgu-yaram. Day yokk wërgu-yaram, di xoolu rafet, lu set. Dafa baax. Et Dakar, c'est mooy problème mu Dakar. Dakar dafa nekk loo xam ne Ni mu meloon, amoon na un style. Léegi Dakar amatul style. Xam naa dina am ñu may mere, mais Dakar amatul style.
Kenn du la mere.
Parce que dañuy ñëw daal di dañuy gis ba loo xam ne valeur la am fa, am valeur sur le plan historique, ñu toj ko. Daal tabax benn bâtiment boo xam ne étage boo xam ne dafa am verre ak aluminium ak béton, ak à côté mu am beneen bâtiment boo xam ne dafa am style colonial. Après dafay nekk un effet de mélanger, un effet du am style. Dakar léegi amatul style, c'est un amas de pierre seulement et c'est dommage. Foofu laay commencer. Man bëgg naa di yeew di gis ay affaires yu rafet. Defal ko mu baax.
Muy belli.
Waaw, loolu yëpp dafay joxe wér gu yaram.
C'est vrai, c'est vrai. Bon, on a vu ay centres yu ñu jot a réfectionné, lu ci mel ni centre de cardio, pas cardio, cancérologie bi nekk vers Ouakam. Et je pense que même dans la volonté ci réfectionnement bi, loolu moo doon seen critère premier, que mu rafet, que mu nekk Surtout set, une belle vue, pour que malade bi fay dugg aussi gën a am.
Set.
Voilà, parce que cadre bi aussi
Ça joue, hein, dans le moral, ça joue, ça joue beaucoup.
ci Santé wu nit ki.
Donc bon, après c'est comme on dit, hein, c'était une volonté, c'était une interpellation d'abord des médecins ñi fay liggéey, peut-être même des populations. Après, est-ce que bëggee woon nañ ko lii? Loolu beneen débat la. Mais toujours est-il que ce n'est pas tombé dans l'oreille d'un sourd. Ils ont fait appel, donc bon, commencé nañu tabaxaat yëf yi, comme on dit. Pour Oustaz, ma laaj la sa avis tamit sur la question.
Waaw, xam naa ni ko Fatou doon junje léegi, xam nga sunu dëkk bi moom benn problème dañ ko am ñun, mooy léeg-léeg du ñu sóor bu ñu defee lii après lan lay jur.
C'est ça.
Ñun tout le temps loolu dañ koy faral di fàtte lu baree baree bare. Moo tax suñuy kilifa war nañ di bàyyi xel loolu, ñu leen koy fàttali. Di leen wax ni heure bu ngeen dee def dara, da leen xool après lan lay jur.
Conséquences yi.
Parce que it loolu moo taxoon kilifa gu ne am ay conseil. Mais conseil loolu la doon jëriñ, mooy da nga war a xalaat lii kilifa gi bëgg a def, suñu ko defee lan mooy doon après conséquences yat lay am. Mais yow miy conseil nga dem waxtaan ci kilifa yi. Waa xam nga sunu Sénégal gi dafa neexul a wax, ba fi conseil jeexee la def lu baax jeex, parce que kenn amul ku la conseil, ku ne yaa xool li nga bëgg a def rek nga def ko. Non, demeewul noonu. Lu mel nii ku ne xam nga ni lu doy waar la. Bu ñu xoolee coow li ci am rek wane na ni waroon nañ def ndànk, bañ ko parax parax maa defe ko seen bakkan, parce que it après dina jur leneen. Ni ko Fatou waxee, ñun ku gis suñuy hôpitaux dañoo am problème. Ñun suñuy hôpitaux dañoo am problème, amuñ fuñ teg nii. Da ngay dem sax ci hôpital ñu naan la nit ñi amuñu fuñ ne. Waa mais ñooñu bu ñu génnee lu toll nii li nekk fii bëgg leen a tasaare ci biir dëkk bi, fan lañ leen di teg? Loolu beneen affaire la boo xam ni moom kilifa yi war nañ def taxaw seetlu balaa ñuy def loolu. Bu fekkee ni ko Fatou waxee ne defaguñ ko, waaw kay, yàlla na fekk defaguñ ko, ñu def taxaw seetlu, xool yeneen solution yu ñuy wut balaa ñoo tàmbali lii. Kenn waxul nag lii kenn waru koo defar, non, loolu kenn wax ko, parce que ku ci ne, ni ko suñu invité waxee, ku ci ne boo sañoon maanaam foo dem li nga fay njëkk a gis mooy lu rafet, lu sedd sa xol.
Dalal sa xel.
Pour sa xel dal ne fii ngeen ñëw de, maanaam jàpp naa ni bu fi malade bi tëddee di yeewu di xool affaire rek mën na ko faj sax avant docteur di ko tiim. Maanaam na yeewu di xool affaire rafet rek, loolu rek dina bellil xolam mu kontaan. Kon ku sañoon moom seeni hôpital noonu la ñuy mel. Bu ñu sañoon kenn ci àdduna duñ dàqalee hôpital. Kon loolu moom yitte lañ ko war a def ñoom ñëpp, mais lu ci ne nag day ànd ak ñu def ko ci ni mu jaadoo ba nga xam ni après du lor ñenn ñenn ñi fekk ko. Am na loo xam da nga koy defar mu lor ñenn ña ñu dem barzaq, ñenn ñi fekke. Waaye bu ma sañoon duñu lor ñenn ñu dem barzaq, ñëppay bokk fekke teraanga jooju. Man daal loolu laa am comme lu ma lay tabarfakallaa dénkaat ci mbir mi.
La oreille.
Waaw soxna Penda, ñoom de defe naa ne wax nañ fi lu am solo lu jëm ci wérgu yaram. Li ci des nag mooy comme li nga wax léegi lu jëm ci hôpital Dantec. Defe naa ne ñun moom depuis ba ma seetloo ba ma xàmmee ba léegi nii mosuma dégg sax ñu ne dañ koy defar wala nangam ak nangam. Peut-être bu amee mën na nekk, mais man mosuma ko dégg franchement. Te comme li oustaz junj léegi, sama naataango yi junj ko, Maanaam ñun dañu am problème mu déjà hôpital. Donc man évacuation yi, ñun déjà fii pour nga nit am problème pour woote ambulance, am ambulance, c'est tout un problème. Donc évacuation yi ñuy ni ñuy évacuer malade yi, naka la nar a demee? Parce que am na ñoo xamante ne jamono ji amuñu doole te amuñu yenn koom boo xamante ne ni mën nañu dimbali seen ay malade. Donc nag bu ñu déggee lii, seen fit day dem. Yaa ngi dégg? Te ñun amuñu matériel bu bari boo xamante ne war nañ mën a yu mel nii war nañ ko mën a sumb. Donc nag comme li mu wax, xëy na commencé guñ ko. Ah, oustaz waxaat sànq ne taxaw seetlu bi am na ci solo. Buñ ko defee ñun moo ñu gënal, parce que dëgg neex Yàlla ñun dañu sooxe ci problème mu santé. Kon nag lépp lu ñuy def rek nañ ci bàyyi xel. Affaire jaay ak jënd, nañu bàyyi suñu terre yi ñuy jaay. Yaa ngi dégg? Bu dee am na laax de 3 hectares nga nar ko jër ci lu ñu moom ak problème santé bi ñu am, nga war ko tabax pour jaay 6 hectares mën ko ko defaree, loolu problème la. Yaa ngi dégg? Donc nag amuñu espace bu bëri bu ñu war a mën a jaay. Nañ defaat attention ci li ñuy def, ñu seetluwaat bu baax te xam ne nag dañu soxla faju daal.
Surtout di fàttali ni que Dantec yàgg na fi, maa ngi koy rappelé sànq, pratiquement 112 ans. Tey ji ñu ràññee ko ci hôpitaux yoo xamante ni mën naa ne ñoo fi gën a mag ci àdduna, surtout ci wàllum personnel, ndax Sénégal quand même on est réputé pour avoir de très bons médecins, de très bons chercheurs. Ñu ci bëri tey jii ñu ngi dem ci yeneen dëkk yi. Madame Courant, ci loolu ma interpellé la, comment ça se passe yéen du côté de Libreville en termes d'avancement, ndax yéen a ngi am aussi ay professionnels de la santé yu takku comme ñun ñu mën a ràññee fii au Sénégal, équipement yi qu'il faut avec, est-ce que tout va ensemble?
Xam nga Libreville ci Afrique la bokk. Te malheureusement ñun Afrique yëpp on a les mêmes maux. Li metti Sénégal moo metti Gabon.
Moo metti Feneen.
Waaw, li ngeen gis fii rek moo fa am. Waaw, parce que Sénégal ak Gabon kenn mënu ko comparer, parce que Sénégalais yi, Gabonais yi bëriwuñu.
Dëgg la.
Loolu moo tax, mais problème yi am fii moo am foofu. Amul différence. Da ngay am xaalis nga faju, amoo xaalis doo faju. Waaw, jaay beeg jënd beeg suuf seeg bâtiment yeeg lépp foofu, loolu li am fi moom foofu.
Moo am foofu.
Malheureusement bëggoon naa nag wax leneen, waaye mënuma wax leneen ndax li ma fa gis moom laa dégg fi ci hôpital Dantec.
Doo ko wax.
Waaw.
Ok, kon mën nañoo jàpp
Moo tax dama bëggoon su sama ko mayee, nu bañ a waxu hôpitaux yi, nu wax ñun nii nan lañuy def ba wér, parce que Nit ki c'est son propre médecin.
Tamit.
Ki gën a mën a faj nit mooy nit ki ci boppam. Doo xaar beneen docteur, yaay sa docteur bopp.
Docteur bopp, c'est vrai.
Waaw, te docteur bopp mooy nga seet li ñuy feebar, nu daal di moytu li ñuy feebar. Comme ça du ñu yegg sax hôpital. Moo gën. Je pense que man bëgguma sax xalaat waxu hôpital nag, damay def noo xam ci kër gi dinaa def noo xam du ma feebar, parce que ñun ñii bu lu ñuy feebar mooy li ñuy lekk, li ñuy noyyi ak lii laa suñu yaram.
Déjà.
Lii laa suñu yaram mooy xet yu bon yeeg suuf su bon seeg poussière bu bon bi, yooyu moo ñuy feebar.
Produit yaak xeet yaak yu
Loolu rek moo ñuy feebar. Après am na li tubaab yi yónnee fii ñu koy jëfandikoo, mooy télévision yeeg yooyu ak téléphone yi nga xam ne dafa am loo xam ne daf ñuy traversé, duñ ko gis, maa ñuy traversé, mooy onde yi. Yooyu yëpp daf ñuy jox ay feebar. Loolu rek moo ñu jox feebar, parce que suñu yaram, Yàlla dafa créer suñu yaram pour mu nekk en bonne santé, créer ko pour mu feebar. Léegi ñun nit ñi, ñun ñooy def suñu yaram muy feebar, parce que ñoo ciy dugal lu koy feebar. Onde yi Yàlla joxuñu ko, ñoo ko créer suñu bopp. Ah, lekk yu bon yi lekk Sénégal neex na, waaye su lekk Sénégal baaxul. Neex na de, mais baaxul. Lekk lu 80% suñu feebar yëpp li ñuy lekk moo ñu koy jox. Am na beneen yoo xam ne ñoo koy diw suñu yaram. Jigéen ñi bu ñuy def ay défrisage à froid yooyu, médecins yi xam na ne problème gynécologie yu bëri jigéen ñi am ci en Afrique, défrisage yi moo leen ko jox. Pourtant ñu ngi koy continuer di def. Man daal dama bëggoon nu seet nan la ñuy def rek ba duñu feebar, moytu ko d'abord, moytu feebar bi d'abord, après daal di seet comme ça duñu jaar sax Dantec, dañuy toog suñu kër rek.
Dëgg la, dëgg la.
Am na solo.
Ci nan lañ ko mën a moytu encore?
Macha Allah.
Wax na dëgg.
Ni soxna si wax dëgg la. Xam naa ne li nga wax sànq dañu doon dugg actualité ndax coow li am rek, waaye foog naa ni thème bi lii mu wax la, ndax dañ ne wér gi yaram, loolu mooy sunu waxtaan wi. Kon li ñu gën a yitteel mooy nan la ñuy def pour Wér ak yan la ñuy moytu pour wéredi, parce que ñaar rek la.
wér.
Dafa am yooyu utiliser pour wér, waaye amit yooyu maytu Pour bañ a wéredi.
pour wéredi.
Yii rek la. Bu ñu demee na xool, dañuy gis ni it bu dee jàngalekat bu mag bi di Sayyiduna Muhammad Sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom lépp lu nit di wax ci àdduna rek fekk na moo la ko gën a documenté wu. Parce que moom la Yàlla jox document yi borom bi amee yépp, moom la ko dénk. Te Yàlla nag foog naa moo bind jaam ñi, ñëpp xam nañ loolu. Moo xam li baax ci ñun, xam li bon ci ñun. Bu jàngalee yonent bi, yonent bi wax ñu, dañoo war a nangu. Ma liir ci benn téere maam Cheikhul Xaaji Malik bind wax ni yonent bi wax na ni juróom benn dafay tax nit di feebar. Juróom benn day waral nit di feebar. Mu ne taksirukal manaami fi nahaari, taqliluhu fi leyli la tumaari, idqaaluka taami fi taami wa sharbuka almayaahi jawfa leyli, takthiruka jimaahi xabsul bawli wa huwa xadiisu sayidil anaami. Juróom benn yi yonent bi nee na képp ku ko maytuwul wéradi du jug ci yow, foo toll di nga wéradi. Bi ci jiitu mooy bari looy nelaw bëccëg.
Foog ñuy sieste nag.
Waaw, bari looy nelaw bëccëg. Noo waxul sieste de, nelaw yi bëccëg la wax.
Waaw, sieste bi bëccëg la.
Noo xam nga sieste ak i nelaw yi bëccëg bokkul.
Bokkul.
Nelaw ay guddi lañ ko xam. Faatu nelaw pour guddi la. Sunu borom moo ko wax de, daf ne dafa def guddi pour ngeen noppalu, bëccëg pour ngeen yëngu. Alxuraan la nag. Yàlla nag lu mu wax buñ ko inversé, bu ñu changé, ñoo koy yëg. Moom du ko yëg de fa mu nekk, ñun ci ñun lay dal. Nee na bi ma bindee guddi ak bëccëg, xam naa lu ci ne lan lañ koy utiliser. Guddi pour nelawi la, bëccëg pour yëngu la. Bi ñu tàmbalee di vee guddi gi ñun di nelaw bëccëg gi, ci la boo yëpp feebar. Xale bi dañoo wéri.
Nga def cee bokk nag.
Mais li oustaz wax moom la tubaab bi di wax horloge biologique. Waaw, parce que am na loo xam ne dafay, ça se répare dans l'organisme. Guddi lay am. Boo nelaw guddi nag, loolu du réparé wu.
Merci beaucoup.
Donc su yokku nag léegi dafay dem ba def la benn ay feebar. Parce que lu war réparé du ñëw, après mu am ay copie, ay erreur, après voilà nga feebar.
Benn ngo.
Waaw, mais
Waaw, benn ngo, juróom benn man laa wax, mais benn laa Benn ngo débat leen.
Waaw, benn nga. Waaw, benn ngo kay.
Benn ngo débat
juróom benn mais c'est-à-dire aujourd'hui ci société bi ñuy dund. Nous vivons dans une société boo xamante ne dëgg la, am na ñuy yeewu le matin nga dem liggéeyi. Guddi bi nga ñëw tëdd. Mais am na ñoo xamante ne seen liggéey guddi la. Est-ce que tu vois? Am na ñoo xamante ne aussi pendant les vacances, ci vacances yi lañ ne xale yi foog ñuy génn dem boîte wala génn dem feneen ak feneen.
Xanaa mu bañ a bari.
Xanaa mu bañ a Waaw, mais vacances yi moom foog ñuy xappi moom.
bari.
Vacances yi moom foog ñuy
Ñëwati na ak xàppi.
Ñëwati na xàppe.
Man ñëwati na.
Ñëwati nga xàppi.
Nañ dee xàppi rek ñun. Waaw, nañ dee xàppi rek. Est-ce que man boobu mooy sama philosophie.
Mais suñu waxtaan tey dañu nañ di jënd nu ñu wéree de.
Waaw, wér bi, xam nga wér bi, xam nga wér bi.
Lan mooy problème bi? Ku xàppi nii, bu la neexee xàppi, boo xàppee ba pare léegi nag nelawoo guddi, nga nelaw bëccëg, après sa bopp di metti. Au lieu nga xam ne ñàkk nelaw moo lay metti bopp, nga dem jël garab, garab bi yokk jàngoro bi.
Dëgg la.
Bàyyi très bien.
Bu la neexee xàppi, waaye pharmacie ñu ngi fi di ñu empoisonné rek.
Dëgg la.
Alors que li ñu war a faj lu naturel la, demal nelaw yi.
C'est vrai.
Da ngay wér.
Waaw, moo tax nag foog ñuy nelaw bëccëg bi boo génnee.
Non, nelaw bëccëg, nelaw guddi.
Suñu borom daf ne moom bokk na ci li may feebar. Bokk na ci liy joxe feebar nelaw yi bëccëg.
Nelaw bëccëg.
Waaw, dafa bokk ci deuxième.
Mais am na
Mooy deuxième.
Nelaw bëccëg oustaz.
Am na xam ne guddi rek la ñuy liggéey.
Oui.
Waaw, am
Am na.
Di nelaw bëccëg.
léegi dañu mujjee gis dañu gis docteur ba docteur yi créé di leen di créer dans la journée une nuit artificielle balaa ñuy feebar.
Dëgg la.
Am na.
Parce que xoolal
ay caisson pour def guddi.
Maanaam
Parce que seen liggéey mayu leen nuy nelaw.
Kenn werantewul ne am na ñoo xam ne seen liggéey
ñàkk nelaw guddi bon.
Mais nelawu guddi sax, nelaw bëccëg faju ko. Fayu ko.
Mais damay wax am na ñoom seen liggéey guddi la.
Dëgg la.
Kenn werantewu ko. Ñu ñuy seetaan di nga ci gis ko ma nga toog di seetaan te xam ne samay liggéey yëpp guddi la. Du ma nelaw bëccëg. Parce que mais day am monté, am wàcc. Xam nga sax bu ci xoolee tubaab sax mi ngi ko créé weet saxalul kenn rek muy liggéey guddi yëpp. Jaaduwul.
Dañuy tourner.
Loolu jaaduwul. Bu dee sage-femme nga mënoo monté guddi yëpp. Jaaduwul de.
Maanaam amul kenn kuy sax par guddi di sant di liggéey. Loolu képp ku koy def wéré di moom, xamal ni door nga ko te dootul dañ ci yow.
Dëgg la.
Maanaam ni faaw muy dem guddi gi di tëddi di nelaw parce que sunu boroom a ko wax.
Waaw, nga xàppi bëccëg.
Nelawi bëccëg fayul nelawi guddi.
Dëgg la.
Nelawi bëccëg yu bëri day feebar nit.
Dëgg la.
Wallaay.
Seydina Muhammad a ko wax. Nelawi bëccëg yu bëri day feebar. Faatu, yomb naa xam. Gis nga Faatu, gis nga boo tëddoon bëccëg, nelaw nelaw yoo tàmbul, billaay boo yeewoo ko seeram.
Wallaay.
Dëgg la.
Xam nga occasionnellement lay lay
Parce que xam nga
Waaw, mais dama ne boo yeewoo da nga koy yëg.
Benn samedi nii, xam nga, ci week-end bi nii, samedi bi nga génn, ah, xam nga.
Waaw, mais da nga koy
Boo xëyee dimanche doo nekk.
Waaye dina ko yëg.
Boo xëyee dimanche doo nekk.
Am na ñoo xam ne bu ñu nelawee bëccëg nii, bu ñu yeewee ñoom dañuy xam ne bu ñu nelawul guddi, bu ñu yeewoo dañuy xam ne ñoom nelawuñu guddi, day feeñ ci seen yaram. Da ngay am ay cerne te cerne yaa ngi indi ay façon maquillage bu nekk yaa ngi koy def ci sa kanam pour mën a nekk nit.
Wala ci sa moral. Wala ci sa moral.
Yaa ngi dégg, sa benn partie di metti, sa tension nga am ci problème mu tension. Yaa ngi dégg, doo mën a lekk bu baax parce que am na ñoo xam ne bu ñu nelawul normal du ñu mën a lekk bu baax. Il faut que ñu nelaw nelaw yu normal, yow mën a xiif pour mën a lekk.
Doo mën a réfléchir.
Mais comme li Oustaz wax sànq, loolu mag ñi dañ ko daan wax, nelawu bëccëg moom fayul nelawu guddi. Léegi nag bu fekkee da nga tàmm boîte de nuit naan da ngay dem noos yi chaque week-end, da ngay dem noos yi, da ngay xàppi, da ngay xàppi, sa yaram du sakkante, bu sa yaram sakkanul ñu maara
Da nelaw guddi
Doo productif.
Mais Fatou, xale yi boo ngeen xoolee, Fatou, bu njëkk xale daawul wéradi.
Ah waa, xale daal woon wéradi.
Bu njëkk.
Ba léegi xale yi wéradi wuñu.
Non, xale yi di taxawaalu mbedd guddi di ñëpp a wéradi.
Ya, am na mag ñoo xam ne Oustaz boo leen xoolee
Wéradi parce que xale yi boo xoolee mag ñi sax leen léegi gën a wér. Parce que mag ñi timis ñu dem tëdd.
Gën leen a nekk en forme.
Xoolal mag ñi timis rek ñu dem tëdd.
Dëgg la, mag ñi dañu am hygiène de vie.
Parce que gis nga loolu moo tax mag ñi gën ñoo dëgër, gën ñoo nekk en forme.
Di lekk bu baax, di nelaw.
Ñun ñu ne ci guddi gi taxawaalu, nanguwuñoo nelaw, defuñu farata, defuñu sunna, tëddiwuñu.
Mais misaal am na.
Mais bu ñu paree loolu dañoo foog du jàpp suñuy yaram, Du jàpp suñuy xel, du jàpp suñu dund, mais day am lu manqué ci ñun.
Bañ a jàpp.
Looloo tax nga gis suñu xel yi commencé, da ngay gis booy buy jekki-jekki xel miy dem, doo xam sax lu ko yóbbu, fekk dafa am lu manqué ci moom. Mooy li mu war a def la deful. Mooy suñu borom da koo sant te nanguwul. Mooy dem leen tëddi guddi, ngeen nelaw, bàyyi nelaw yi bëccëg yu bari parce que day jur feebar la Seyduna Muhammad wax. Kon ñaara ngoog Faatu.
Di nga wér, di nga sakkan.
Nelawi guddi moom mooy farata, nelawi bëccëg du farata.
Waaw.
Néew looy nelaw guddi, bari looy nelaw bëccëg day joxe feebar. Ñaara ngoog. Yonent bi ne ñetteel bi, idxaalu ko taami fi taami, mooy boole ñaari lekk yu bokkul.
Maanaam?
Jën ak yàpp.
Mooy lekk benn lekk reesul nga teg ci beneen bu bokkul ak boobu.
Man foogoon naa ne sax jën ak yàpp lay wax, déglu leen lool de.
Maanaam lekk benn lekk reesul nga teg beneen façon lekk bu bokkul ak boobu. Seyduna Muhammad neen bi jur feebar.
Moo ko wax ci aaya bi léegi, ñëpp di dégg.
Loolu moom comme li ñuy wax rek, li ñuy wax en général dans la vie, boo xoolee ci biir l'islam da ciy nekk. Mais je pense que médecins yi aussi dañuy déconseiller à ce que nga lekk digérer go tegaat ci beneen lekk. Boo lekkee ba pare kay di nga war a digérer. Loolooy waral nag ñu nit bu ñu lekkee guddi ba pare ñu génn dem xappi ñëwaat.
Am na ñoo xam ne dañuy teg table entrée, plat de résistance, dessert, et cetera. Loolu yëpp nga jël Ñun fooguñu ne ñun ni ñu jëlee tubaab ñun moo ñu gaañ ñun.
ma génn gi.
Non,
parce que table yi dañuy dressé léegi fukki lekk lañ ci
Léegi naa bañ ko jëlee ba tey la ñu wéradi.
Da ngay def, xaaral, da ngay teg tey ji, da ngay dressé sa table, def sa entrée. Entrée bi mën na am ay crevettes ak ay salade ak et cetera, nga lekk ko, ñu pare tegal la ndawal. Même pas 5 minutes nga lekk plat de résistance, pare ñu indi la suukar, gâteau et cetera, dessert, nga lekk. Boo paree jël thé, soo paree nga naanaat ataaya, soo paree yaa ngi jëlaat jus, boo paree coca, boisson gazeuse yaa ngi koy laal. Leneen ak leneen.
Yow Sénégal famille yi di def comme ni nga wax sax, on les compte du bout des doigts.
Non, mais am, mais moo ñu sonal parce que jamono bi léegi nit ñi sax toggatuñ seen kër yi, génn dem di ko lekk ji, moom la ñuy def.
Xam nga ñun sonal. Dañuy def, dañu bëgg a imiter tubaab te xamul tubaab ni mu koy defee.
Merci beaucoup.
Voilà.
En petite quantité.
Li nga wax ni teg li, teg li, teg li, loolu bonul de. Xam nga lu bon? Li nga xamul, li nga xam Li nga war a boole.
li nga war a boole.
Parce que plat tubaab yi, liy commencé, liy continuer, liy mujj.
Dafa am suite logique.
Xam nañ leen ñu ci nekk ñu koy defee.
Par exemple, normalement booy lekk, da nga war a commencer par le cru, li nga xam ne kenn togg ko. Mooy indi entrée, salade ak yooyu.
Oui.
C'est ça.
Dégg nga, parce que mun waroo mujjee lu cru.
Waaw.
Parce que boo mujjee lu cru day fermenté wu. Attaque le foie. Nga am ay feebar yu dul jeex.
C'est ça.
Bu foie bi sonnee, rein yi sonn, bu rein yi sonnee.
Wuy yaay.
Day taali.
Gaañu gaañu ñëw.
Léegi ñun dañu war a lekk cru. Tubaab yi ñoom bi ñu def plat yi di teglante, xam na naka la. Ñun nag dañuy xool rek Daal di yaakaar ne mën na rek daal def loo xam ne du noonu.
Waaw, jaay jonge.
Jox léegi mooy indi. Ñuy jaxase.
Moo rey ñu bëri.
Mooy jaxase parce que boo commencé crudité. Crudité boobu moo lay aar. Ndax lu luy dund mooy dundal lu dund. Waaye li nga xam ne dañ ko togg mu dee mënul dundal luy dund.
Dëgg la.
Waaw, moo tax tubaab di commencé crudité. Mun na def légumes et fruits jaxase ko. Après daal jël fekk biir bi fees na, léegi li ñu siy teg lu nu togg du bari.
Du bëri, bu ñu paree def seen plateau fromage.
Loolu mooy tax wér gu Yaram bi day ñëw ci lekk bi nga xam, ça dépend ni nga koy toll, ni nga koy kii. Ñun dañu tàmm di imiter tubaab yi. Par exemple, xoolal, ma jox la benn exemple boo xam ne bokkul ak lekk. Bokk naa lekk, mais du lu ñuy dugal ci biir. Par exemple, ñu bu ñuy bool bokk bool. Man su ma gisee Sénégalais léegi ñuy bokk bool di lekkee kuddu, dañ may jaaxal. Amul hygiène, loolu dafa salté.
Ah oui.
Par contre bokk bool lekkee loxo dafa yiw, dafa wér, parce que loxo bi du laal mu gémmiñ gi. Waaye bool bi da ngay dugal sa gémmiñ pare defaat ci bool bi, ngeen bokk microbe yi.
Xam-xam.
Alors que fekkee da ngeen bokk bool, léegi ñun dañu bëgg a def kuddu comme tubaab bi, alors que xam ne suñu lekk loxo moo gën a wér ci bokk bool.
Yow mën naa nangu parce que mag ñi ñoom ñoo ko bokkoon, ñoo ñu gën a wér.
Man de bàyyi naa lekk
Waaw.
Ñun ba ñu ko bokkee wéruñu.
Ba pare kudd moo lay may, boo amul woon, boo xiiful woon di nga xiif, da lay may
lu baax yi, même pain bi, ah, pain bi nee nañ ci toppandoor tubaab bi aussi la suñu bëggum pain bi commencé
Dañuy toppandoo tubaab bi te maîtriser wuñu seen culture.
C'est vrai.
C'est vrai.
Loolu moo nu yàq.
C'est vrai.
Loolu
Te problème yëpp yu ñu am mooy toppandoo tubaab yi te xamuñu nan tubaab bi lu tax mu def loolu. Voilà, ñun au lieu ñu def lu ñu xam.
Duñ ko def de.
Duñ ko def lu ñu xam, du am benn problème.
Te ba pare soxna si ma ñëw, xaaral.
Li ñu xam bëgguñu ko de.
Bëgguñu ko.
Non.
Loolu ñuy jaxase jaxase jaxase.
Loolu aussi ça du suñu faute, ah.
Ñun ñoo bëgg yëf jàmbur.
Du suñu faute.
Faute kan la?
Daaw dañ ñu ko imposer.
Kan
Dañ ñu ko inculquer.
Ku la wax nga ku la wax nga lekkee kuddu ak ci bool bi, ku la ko wax?
Du liñ may wan ci télé gi.
Non, Damay laaj.
Ah, liñ may wan ci télé gi, c'est ce qu'on me vend.
Waaw, d'accord.
Naa lekkee kuddu pour nekk tubaab, bu ma lekkee so loxo sowaas la.
Tubaab
Ah kay, c'est la société.
Waa léegi ma laaj.
C'est ce qu'on nous vend à la télé.
Léegi ma laaj Fatou. Est-ce que waruñoo jóge tamit ci dundu googu?
Déedéet, oustaz.
Dundinu pour ma nekk tubaab.
Xam nga
Lan moo tax may forcer
Waaw, léegi balaa ñu ñëw ci ma lekk tubaab bi.
Non, xam nga Ñun lekk dañoo rabaissé suñu bopp. May ma tuuti, dañoo rabaissé suñu bopp. May ma tuuti rek, dañoo rabaissé suñu bopp. Parce que dañoo rabaissé loo suñu bopp. Dañoo won ne que le fait déjà d'être noir doo dara.
Man de nangu ma loolu.
Le fait Le fait
Xalaatuma ko.
Nangu ma loolu de.
aussi le fait Non, Waaw, d'accord, mais loolu la ñu won.
Xalaatuma wax ni nangu ma ko de. Waaye mag bu ñàkk fayda luñ ko teg dagan na. Dëgg la, nangu nu rabaissé ko.
Léegi ñun ñu won ci lekk yi tamit lekk tubaab yi mooy lekk bu baax bi.
Waaye dama ne boo ma soo ma naree rabaissé ma xam sama bopp.
Ñun lekk bi ñuy lekk du lekk bu baax.
Valoriser sa
Man j'ai toujours dit
Ba Fatou, nangu nga loolu yow.
Mais baa ngi tourné.
Damay laaj ndax yow nangu nga ko.
Tangente baa ngi tourné, rawatina fa jamono ji ñu koy gëstu ci guerre Ukraine bi mu amee ba tey.
Waaw, non, damay laaj Fatou moom wuy ma non, Penda.
Seetul li ma la wax.
Penda moom li mu wax ni gëmloo nañu ko.
Mi ngi changé.
Man damaa bëgg nga def analyse yow. Xam nga nit tamit, Fatou, nit mooy nekk magu boppam.
Dëgg la.
Am jot na ñun Sénégalais ñu nekk ay mag.
Noonu lañ ñu ko inculqué, mais mi ngi changé.
Maam dafa jot ñun ñun ñii ñun ñii ñu ne ñu ay xale lañ. Jot na nag ñu nekk ay mag. Maanaam ba buñ la waxee benn affaire nga def analyse.
Mais c'est tout.
Taxaw seet.
Maanaam est-ce que ñun dund biñ ñu wax ni mooy lekk gu baax gi, ñu arrière xool mag ñi ñu yar ñun. Lekk gi ñu doon lekk, ndax ñoom lu bon lañ doon lekk, wala ñun ñoo doon lekk lu baax, ñun ñoom ñuy lekk lu bon, ñu analyser quoi, xool.
Man j'ai toujours
Man de
Kan moo gën a nekk ci forme, ku gën a wér.
tendance à dire
Ñun fi mu ne nii lu bon rek la ñuy lekk.
Merci.
Waaw, mais man j'ai toujours tendance à dire, madame
Dana leen ñu tubaab yi.
Su ma leen di su ma gisee nit yi di lekkee sax damay tiit. Lu bon rek la ñuy lekk. Lu ñu lekk yëpp feebar la.
Te ba pare loo ci xamul dañuy dem.
Man ma dolli la ne la man j'ai toujours dit que ni damay jël exemple tout le temps ci li nga xamante ne moom laa xam. Dama ne séeréer yi ba ñu bàyyee seen mode, seen maanaam façon wu lekk ak façon wu dund lañ commencé feebar, commencé amatuñu ay masque. Et souvent man côté boobu je suis très d'accord, parce que man dama gëm ne nit ki dans ton environnement fi la Yàlla teg li nga war a lekk mu doon li nga xamante ne moom moo la nar a indil sa wérgu yaram, mu ngi autour de toi. Boo ko génnee foofu ci li nga xamante Voilà, léegi nag boo ko génnee Waaw, léegi nag.
Locaux et de saison. Xaalu diggu noor moom baaxul.
Waaw, dëgg yàlla, wax dëgg yàlla, xaal de wax dëgg yàlla ci nawet lay ñëw moom xaal la wax dëgg yàlla.
Locaux et de saison. Loolu lekk c'est pas local et c'est pas de saison, da lay feebar.
Da lay feebar. Ñun jàpp nañ ne instant yi nii bu ñu lekkul loo xamante ne dañ ko importé, lekkuñu. La preuve en est que ni am nañ problème mu importation, ñoo ngi mu ngi feeñ ci prix yi. À la télé on nous montre toujours, bu ngeen seetloo ci li nga xamante ne te avant théâtre yi bu ñu doon théâtre, c'est autour du bol ak loxo.
Toujours.
Actuellement seetlu théâtre yi ñu leen di woon à la télé di leen di vendre ce modèle là, c'est assiette. Tu te réveilles le matin, ñu tegal la ay saucisson, teg ay
croissant sur le plat.
Teg ay croissant.
Sur le plat.
Ba pare li ma si gën a Voilà, li ci gën a pire nag mooy dañ lay vendre li nga xamante ne mooy tey jii oustaz
Croissant, c'est du poison.
Brunch bi.
war a Même pas brunch bi, dans les maisons léegi amatul famille nombreuse. Da ngay def papa, yaay, benn doom lañ lay won ci télé gi. Donc yow tu te dis que ni man, ah ok, donc benn Donc c'est ce que je dis, moom moo tax ma ne la ñoom ñooy travailler sur la psychologie des populations.
Lii moom may jàmm daal.
Waaw, moo tax Fatou
pour wan leen ne lii mooy lu baax, yéen li ngeen nekk ci lu bon.
Waaw, moo tax Fatou.
Waaye ba ñu coronawee, gëm nañ leen ñun suñu plante yi.
Moo ñuy fecc.
Fatou, moo tax ma wax la benn affaire.
Tey de nit yi def nañ ko routine. Tey nit yi def nañ ko routine.
Dama ne, xam nga nit tamit day màgg.
Waaw.
Mën na dañoo nekkoon ñu nelawoon. Dañuy d'accord, faaw ñu d'accord ñun Sénégalais quoi, dañ doon nelaw. Ñu dox suñu xel, sampal ñu beneen façon dundin. Ñu fekk ji gaa yi. Mais ñun nag dañuy d'accord ne léegi commencé nañoo yeewu. Xam nañ àdduna bi. Wër nañu, dem nañ fu ne, xam nañ liy dëgg ak li dul dëgg. Gis nga nit ne bu demee xam luy dëgg ak lu dul dëgg, kenn dootu ko yee, moo yee boppam. Mooy dafa jot ñu xam ni yii ñu ñuy affiché du film bi.
Boîte de concert.
Dañu koy affiché nii mais du dëgg. Maanaam ñu dund dëgg. Te mooy bu ñuy lekk, ñu lekk lu ñuy may wér gi yaram. Gis nga nag dund nit a koy lijjantil boppam. Wér nit a koy sàmmal boppam. Nit su xamee ni lii day maye wéradi, da koy maytu. Ak lu mu laaj nag, ak lu mu laaj. Wala taqtulu anfusakum la sunu borom wax, bu leen rey seen bopp. Alxuraan la de, Yàlla ñu ko wax, bu leen rey seen bopp, bu leen rey seen bopp. Nga fekk ñuy teg loo xam ni xam nga ni lii, wax naa ko fekk ci jamono yi, man leen léeg-léeg nga fekk ñuy defar benn affaire boo xam ni yow boo ko tegee da ngay jaawale lii ak ni ñuy defaree bomb, presque benn lay doon.
Bomb la.
Maanaam wala loo xam nag bomb la, nga dem di ko dugal sa biir.
Bomb la pour
Mais yow xam nga kon bomb la. Kon kay yow bomb ngay dugal sa biir parce que dinañ ci jaxase yoo xam ni Dama koy wax ci ni ñu doon togg ci cere yi, cere yi tam xarit.
Yow doo xam. Waaw.
Bu ñu jaxasee ba boole, da nga naan lii buñ ci doolee tuuti am bomb bu mën a est-ce que Mais xam nga ne dafa am yoo xam ni
Mais bomb la ba pare.
Waaye yi def c'est très dangereux de.
Bañal, bul ko nangu. Ku am sa kër amal sa fulla ak sa fayda. Bu ma kenn rey, buñ ñu rey, maanaam nañu lekk lu jaadu, nañu togg lu jaadu.
Liñ fiy
Yii ñuy affiché du dëgg.
Du dëgg.
Ñu wax ko ñëpp.
Balaa ngay xam ne du dëgg sax nga nekk
Ne leen yii du dëgg. Parce que tey gis ngeen suñu wéradi gi. Nit ñaa ngi jàmbati tànk.
Bëri na.
Nit ñaa ngi jàmbati ay bët. Nit ñi dañu nekk xale di jàmbati bët.
Wallaahi.
Nekk xale di am problème mu ay ndigg. Loolu dafa amoon bu njëkk.
Moo dal Fatou.
Mais mag moo daan am tànk. Non, nga dëgg ni day dema dema dem ba sunu borom wax ne summa radadnaahu asfala saafiliin. Am na âge booy war a toll, Yàlla doog laa delloowaat, nangu affaire yi nag. Mais Yàlla ne na nga toll ci sa digg jamono may nangu say mbir, nanguwuma ko. Yaa jàdd ci yoon wu dul noonu.
Suñu génération.
Loolu dëgg la, mais Yàlla nanguwul tànk kenn, nanguwul bëti kenn, ñun ñoo jàddu yoon. Ku jàddu yoon nag am lu la métti. Moo tax dama bëggoon ñu defaraat suñu dund, am fulla ak fayda, bañ a toog naan ay dañuy tubaabe, dañuy tubaabe, mooy tubaabe.
Xam nga yaa ngi wax télé yi, man ma yaakaaroon télé dafa baax ci ñun, waaye télé ñun ñëpp télé moo ñu yàq kon.
Télé bi ñu yàq parce que ñun dañ ko war a utiliser.
Waaw, kon supprimer télé bi boobu.
Nañ ko supprimer, d'accord na.
Supprimer.
Ah.
Ñoo bañ.
Wala nu wax Wala nu wax
Yéen a bañ.
Déet déet, dañu xool lu ñu war a def ci télé bi, lu ñu war a xool ci télé bi.
Lu ñu war a xool da ngay
Dañu xool lu ñu war a xool ci télé bi, mais télé bi supprimer ko moom.
Waaw, damay gis télé Xaaral, damay gis télé yi ñuy publicité cube.
Fi réew mi toll nii.
Les bouillons.
Les bouillons de cube. Ñëpp xam na ne bouillon de cube, c'est du poison. Mais lu tax télé di, lu tax ñuy bàyyi ministre de la santé
ñoo ñooy fay.
Waaw, loolu nag kilifa yi la.
Di bàyyi télé yi di ko
C'est eux qui ont l'argent.
Mais c'est pour l'argent.
Déedéet, après Publicité
C'est comme les produits éclaircissants. Ñoom ñooy fay. Ñoom ñooy fay.
Xeesal bi.
Parce que ñoom ñooy fay.
Waaw, mais loolu yëpp xam nga li ñu wax.
Waaw, dañ lay fay ñu def sa télé def fa poisson di ko publicité.
Nan Supprimer.
Parce que ñoom ñooy fay.
Maanaam noo xam naa ni moom li ma wax rek, dama ne am na loo xam ni lépp rek day dellu ci sunuy kilifa.
Ñoom la ñu
Wax naa ko fi benn bis ngeen ree, ma ne leen gis nga réseaux sociaux ni su koy tuubal, dañ koy tuubal mu doon julli.
Mu julli.
Wax naa ko fi ngeen ree. Maanaam loo gis ci àdduna, ki ko yor moo koy tuubal.
Moom télé yee.
Su ci lu jaaduwul amee, yow mi ko yor yaa fexe ba muy def lu jaadu. Maanaam suñu télévision yi dañoo am ay kilifa yoo xam ne ñooñu supérieur ñun ñëpp. Lu ñu bëgg mu jàll day jàll.
Lu ñu bëggul du
Lu ñu bëggul du jàll. Kon suñu bëggoon woon nit ñi luy amee wér-gi-yaram, mën nañ koy jàllale ci télé yi.
Mais loolu la ñu war a def.
Ñuy may lan moo ñuy may wér-gi-yaram.
Parce que la télévision, Oustaz baal ma, la télévision est un formidable outil de développement.
Beaucoup.
Nanu ngir Yàlla télévision nañu woon li baax Won nit yi ni ñuy lekkee, parce que am na ñu jàng xam mën nañoo télé wax nit yi di changer lekkin yi.
Quatrième puissance mondiale.
Parce que bu ñu changer lekkin yi ak changer ni ñuy doxee ci biir kër yi.
Effectivement, mën nañu
Lu bëri dina soppeeku.
Soxla nu investir ci santé lu Parce que la santé, la pharmacie, c'est dans l'assiette.
Non, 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 non.
Li ni chinois yi nee nu: dis-moi ce que tu manges, je te dirai qui tu es.
C'est vrai.
On est ce qu'on mange. Et le Sénégal mange mal.
Bu ñuy togg dañuy
Trop de chimie, trop de mixture, ay mélange jaxase. Xam nga dégg gis film bi, xamuñu ko tubaab bi defee, ngay bëgg a doser sa njëkk yi, sa njëkk yi daal di jaxase affaire bi moom tam.
Daan defar ba mu baax, di jaay jógee di ñu gaañ.
Après nga doser ko moom.
Dugg ci application yi, xool recette yi, jéem a copier.
Loo ci xamul, lu gën a dangereux mooy lu gën a gaaw a joxe cancer mooy diwlin bu sens. Bala ñoo rosi rek, diwlin bi sens bay saxaar. Te lu dangereux mi ngi noonu. Yaa ngi dégg? Ba pare légumes yi ni ñu koy toggee, xam nga nii man gis naa tubaab buy togg légume, xam naa na muy toggee légume.
Ba mu ñor ba tas.
Parce que ñoom dañu xam te liñ ñuy wane nii bokkul nag ñoom la ñuy dundee. Parce que dafa am ñaari produit. Tey jii bu ñu la wanee ñaari carotte, dafa am carotte boo xamante ne ni ah boo ko conservé day yàqu, mais am na carotte boo xam ne boo ko toggee, boo ko dencee 100 ans du yàqu. Boobu bu bon bi la ñuy bay, moom la ñuy lekk. Li ci lu bon li moom la ñuy exporté fii di ko indi ci réew mi. Xam nga ni loolu ba pare ni ñuy toggee légumes yi fii Sénégal, dañuy jël tey jii 4 heures de temps, 5 heures de temps, def ko ci benn ceebu
Man maa ngi fàttali bi
Dañuy baaral.
jën. Togg di baaral di Légumes yi
Dañuy baaral, foog ñu baaral.
Vitamine
yëpp
Baaru moo ñu baare.
Quelque chose, c'est-à-dire Et puis ñun ni doomu aadama yi, ñun ni les humains, ñun nous sommes les seuls mammifères à incendier notre nourriture.
Yëpp yàqu.
C'est vrai.
Aucun mammifère n'incendie ses nourritures. Nous sommes les seuls mammifères à boire le lait d'un autre mammifère.
Dëgg la.
Ñun daal noo mel noonu daal, ñun nit yi. Après ñun daal mais dinañ feebar.
Lu ne ñu consommé ko.
Dinañ feebar parce que li ñuy def yëpp daf ñuy feebar. Comportement yi ñu am yëpp dañuy feebar.
Dëgg la.
Loo xam ne da nga ko baxal 4 heures ba mu dee, yow ngay dund, nan la la mën a dundale?
Ah, moo ma jaaxal.
Non, ma am.
Te li ma jaaxal, bés bu ne tubaab bi woon ñun, gis nga, je sais pas si vous vous souvenez, mais quand ils ont voulu benn temps bannir l'huile de palme, gëmloo nit yi que huile de palme baaxul, waaw.
Dëgg la.
Dañu def seen publicité huile de tournesol made in France, dem wan li bon yëpp ci huile de palme pour tubaab bi dellu juste à la consommation de l'huile de tournesol. Taxul woon huile de palme bi bon de. Bu ko defee ñun ñi ñëpp commencé ñun tamit, ah, huile de palme bi baaxul.
Et puis comportement Et puis comportement.
Parce que dañoo xeeb suñu bopp.
Te boo leen xoolee bu baax, dëkk bi lépp ngi fi, muy luy plante, muy luy faj jàngoro, lépp ngi fi. Bañ nañ ko bu tubaab bi, encore une fois, fii la ñuy ñëw jël suñuy kii. Tey ña nga ca buy ba fan yele moringa never die.
Buy bi am naa ci preuve man.
Def ci ay produits cosmétiques lu ne. Tey ji nga defaru ci pour ñoom ñu feju, yow tamit ngay jéggi dëkk ba dëkk di dem seen dëkk di ko jënd foofu. Te fii tu l'as à portée, mais faaleloo ko.
Comportement nit yi tam daf ma jaaxal. Man bi ma gënee nekk xale, bi ma gënee nekk xale, bi ma gënee nekk xale, dama doon gis jigéen ñi bu ñu demee duggi, bu ñuy ñëw ñu ngi jënd solom, ñu ngi jënd ndiir.
Wallaay, waxati ko.
Dànq.
Dànq.
Jënd
ñoomin di tax.
Xam nga loolu c'est des bombes de vitamines parce que c'est du vivant.
Fatou yooyu lay teg ci plateau.
Xale yi ñëw, xale yi ñëw, dégg nga, xale ku kii am solom, ku nekk chaque jour, bés bu Yàlla sàkk. Nit yi dañuy, xale yi dañuy lekk solom, lekk uul, lekk lëng, lekk siddéem, bés bu nekk. Léegi jigéen ñi dañuy dem ci grande surface indi ay boîte de conserve. Duñu indil xale yi solom, indi leen ay chips, indi leen ay tàngal. Loo xam ne dugg na ci usine rek, jàngoro la. Parce que li ñu ciy def yëpp duñ la ko wax.
Dëgg la de.
Te ki koy defar du ko lekk. Mayonnaise bii ñuy jaay ci ay pot, xale yi di samp ay pomme de terre ak ay frites, ñi koy borom usines yi duñ ko lekk. Ñoo koy liggéey de, mais duñ ko lekk. Waaw, duñ ko lekk, duñ ko laal sax, parce que xam nañ li ci nekk.
Xam nañ li ci nekk.
Dégg nga, léegi bu fekkee ne da nga daan dem am ay curi, xale yi xamatuñu sax turu li ñuy lekk.
Xamuñu ko.
Alors que li ngay lekk da nga war a xam ni mu tudd. Boo xamee ni mu tudd, di nga xam li mu lay jëriñ. Mais xale yi dañuy ñëw rek tegal leen rek ñu lekk. Mënul la wax ne li may lekk ni lii ndiir la, lii siddéem la.
Lii solo.
Mënuñu ko wax, xamatuñu ko.
Dañ koo lekkatul, dañ koo lekkatul, moom laay wax.
Yaa ngi tudd léegi curi, mais sama xel naan est-ce que curi xale yi xam nañ ko sax?
Loo tax
Xale yi curi ndax xale yi xamante nañ yooyu ba koy lekk.
Loolu noonu lekk noonu moo taxoon daawuñu feebar.
Dëgg la.
Luy curi?
Daawuñu feebar curi.
Li luy curi?
Boo demee marché Thiès, laajteel curi, danañ la ko won, waaw.
Waaw. Waroon nañ ko wut nag.
Ko ne ko fii nag ñu xam luy curi, ndax man
Gis nga, moo tax ma ne xale yi xam
Boo ko mosee goût bi dafay def entre avocat ak olive.
xale yi Waaw, xale yi dañu ko xam.
Ay nekk avocat, entre avocat ak olive.
Xale yi dañu
Non, xam naa certainement war nañ ko lekk.
Xam nga ñan
Non, di ngeen ko lekk, mais da ngeen ko dul xàmmee.
Dañ dul xam tur.
Loolu moo dul dëgg nag.
Waaw,
Looy lekk rek da nga war a xam nu mu tudd ak fi mu jóge.
Waaw, loolu xamal la mag ñi dañoo amoon temps boobu yow it.
Jóge bu ko lekk.
Xoolal mag ñi.
Waaw, xam nga Adja, xam nga tey mag ñi ni mu wax.
Dañu am temps boobu wan la ne la kaay mu may la li lii mooy lii, lii lay def si nit.
Di la détaillé. Beneen bi, buñ la mayee dara sax, dana la conseil.
Waaw.
Léegi naan la dee ko jënd di ko faral di lekk.
Ndax dafa
parce que dina def nangam.
Sump sump ak a baax ci
Mag ñi lu luy maye xel sax, buñ la ko joxee dañ naan la dee ko lekk ndax day ubbi sa xel.
Xale yi
Mag ñi lu ñu la jox rek am na lu leen conseil.
Xale yi li ñu war a lekk, li ñuy lekk dañu war a xam li mu doon. Ñun ñii li ñuy lekk dañu war a xam. Suñu xamul li mu doon, buñ ko lekk. Man du ma dem jënd boîte de conserve alors que mun naa jël sama carotte fajet ko, sama nawet Jël sama haricot ba fajet ko, daal di ko vapeur après, moo gën ngay dem jënd boîte bi xamul ci.
Ba xalal ko sa bopp.
Non, ñun léegi lépp dañ koy jënd. Mango moom xam nga.
Day am ay conservateur.
Oustaz, benn affaire daf maa jàpp.
Day am ay conservateur, te conservateur en général moom ci ay
Wéré di daal moom, lépp loo xam ni dafa jëm ci côté lekk, daf ci gën a bokk li gën a sensible. Parce que yonent bi daf ci wax. Bu ñu xoolee keroog bañ ko yónnee, ba ko buur ba mu xawxis yónnee docteur ca yam ko mayoon. Parce que dafa yónnee woon ci mu xawxis, benn buur la bu am doole, ne ko na tuub. Buur bi ne ko mënaguma dugg ci l'islam, mais respecté naa la, danaa la may jaam bu jigéen, mayaale ko benn docteur, mayaale ko alal ju bari ak ay waruwaay. Bi mu ñëwee, yonent bi daf jël lépp delloo ko docteur bi. Moo xaw xis ne ko: pourquoi nga jël jaam bi, jël alal jëma la may, jël lépp delloo ma docteur bi? Mu ne ko parce que ñun fii bu fi toogee du liggéey. Da ko ne saxaaba yi bu fi toogee fii du am benn liggéey, sa foofu mën na dina fa am liggéey ci yéen. Moo tax ma delloo la ko. Mu ne ko mais lan moo tax nag du fa liggéey? Mais benn baat la ko daf ko ne: nahnu qawmun la nakulu xatta najua taw ida akalna la nashba. Daf ko ne ñun dama yar sama njaboot gi ci benn melokaan, mooy ñun ay nit lañ ñoo xam ni balaa ñoo lekk danoo xiif. Ñu déglu bu baax li mu ko wax: balaa ñoo lekk danoo xiif. Lu ñu ciy jàngat mooy kenn warul forcer lekk. Lekk xiif la war a def àndal. Nit warul lekk te xiiful. Mu ne ko beneen bi: wa iza akalna la nashba, bu ñuy lekk balaa ñoo suur dañuy jug. Mu ne ko ñun ci ñaar yi laa leen yar ba tax du ñuy malaat. Malaat kenn du mën nañoo toog ay années du ma gis kenn malaat ñun.
Dëgg la.
Mais yonent bi jàngalew loolu, mais ñun ñu teg fi loolu. Moo tax yonent bi won ñu ne bu ngeen bëggee am wér, da ngeen di jàpp ne nit biiram dafa am ñetti partie. Noonu la ko yonent bi jàngalee. Benn partie bi lekk la ciy def, benn partie bi ndox lay laaj, beneen partie bi air lay laaj. Waaw, mais nit nag bu defee ñetti partie yi ceeb, bëgg a teg ndox ci kaw mu di nga dema kii du feebar. Waaye waaye faaw mu feebar parce que air sax amatu fi.
Chewing-gum yaa ngi fi, chewing-gum yaa ngi fi. Boo lekkee ba suur.
Chewing-gum xam nga li ci ne.
Chewing-gum yu bon yooyu.
Chewing-gum xam na li ci ne.
Chewing-gum baaxul.
Chewing-gum.
Waaw.
Wax ñu ko, madame Koura.
Moo tax bu ko sàq mi. Xamoo ko.
Sàq mi.
Loo xamul bu ko lekk.
Nga xam ne da nga yéey ba sonn.
Non, man jàng naa léegi benn leçon tey de. Benn leçon tey laa jàng ci madame. Mooy dootuma lekk lu ma xamul turam.
Bu ko lekk.
Xamoo lu ma moo ma lànk.
Bu ko lekk.
Ak ku ko teg du ma la rus.
Il faut
ma wax lan la ñu détaillé ak maag yow ba mu leer naa ñu ma bind. Doo ko lekk.
Xam nga yaa
Loolu koy leçon la, jël naa ko, man am naa fu la Jël naa Cere moom xam naa ko, ku teg du ma la laaj.
cere gi. Jàppal ci cere gi. Ci cere gi.
Buy damaa mës a feebar. Dama animé, ma dem pharmacie benn tubaab, ma jënd fer, mais fer bi mu ma jox sunguf buy la.
Moussa fu la laaj
Maa la ko wax.
Maa ko xóoyal ma naan, mais dafa am menthe.
Vitamine C kese la.
Fer la, mais bi ma ko xóoyalee naan, affaire bi jox ma guubu buy, ma dem daal di beneen côté sotti sama loxo, mu mel ni pëndëx buy laa sotti sama loxo, ma ñam. Ma ne lii buy kese la.
Moom la ñuy
Mais sunguf buy.
Léegi ñun li ñu moom ñoom ñoo koy
Comme grand surface jaay géej ak yët.
Merci.
Ñun ñu jaay léegi curi. Jëlee ko Thiès, tasaare ko Sénégal bi.
Waaw, mais loolu xam nga dafay laaj
Indi bi jëlee ko Ziguinchor, passage tasaare ko fi.
Mais loolu dafay laaj.
Si dem bi jëlee ko Tivaouane, tasaare.
Waaw, mais day fekk mu am benn politique comme ni mu ko waxee.
Xam na benn bu ci nekk fa muy jógee.
Am na solo de.
Sump bi jëlee ko Fatick.
Am na solo de, am na solo.
Yooyu yëpp gisatuñ ko, ay kóoni kóoni.
Cere bi.
Amatul te dafa baax.
Nebedaay gi.
Nebedaay bi de tubaab bi
Ah, mais lekk dafa doy waar de. Suñu wéradi gii ñu nekkee, suñu lekk gi moom moo ko jur de. Parce que xam nañ loolu.
Wallaay.
Wéradi gii ngeen seen ci Sénégal gi, mu bari fi lool. Xool leen nit ñi, kenn wérul.
Kenn wérul.
Gis ngeen nit ñi ñëppay jàmbat parce que boo lekkul ñu forcé la ko.
Ñëpp. Ñëpp.
Da ngay ñëw ci xew ñu togg loo xam ne munoo bañ a lekk.
Te xam nañ ni lii ñu togg, ñun ñëpp ñu ko tiim, xam nañ ni dañuy may après wéradi. Mais xam nga ngay lekk di xam ne lii su ma jógee damay wéradi. Looloo ñu daal ñun Sénégal.
Xam naa
Di dalal sa xel naan xaaral ma teg ci kaas ataaya wala boisson.
Naa ma teg ci benn Léeg-léeg
Mais xam naa benn mag
Benn boisson
ma kii
boo xam ne moom buy dem ci xew day woor.
Noppalu.
Ak xew bu mu mënti doon Moom day woor.
Sam maam noonu daan def.
Boo ko nee mu ne damay woor.
Parce que noppalu. Noppalu.
Soo demee bu ñu la joxee nga ne damaa woor, kenn du la ne kenn du la indil leneen te doo sonal kenn.
Kenn du la critiquer, dëgg la.
Dëgg la.
Bu ma ñibbisee si kër gi, ma dog sama dog, dinaa ci am sama wér gu yaram te
Ma seet li ma bëgg a lekk.
Dëgg la.
dinaa ci am sama yàlla.
Waaw, yonent bi nee na koor mooy joxe wér gu yaram.
Waxuma la dara.
Gis nga mburu mi.
Dañuy xool li gën a yomb ci xew yi ñu jox la ko.
Gis nga mburu mi.
Woo leen ngeen wér.
Mburu.
Mburu mi baaxul ci ñun de. Dañ ne local et de saison.
Kon de tey ma
Lu baax kay.
Dégg naa bu njëkk.
Mburu du local.
Du ma ko baax.
Man kay lu baax laay
Dugub bi mooy local.
Foofu laa bëggoon ñëw ci yow.
Dugub bi lañu war a lekk parce que mburu bi du local.
Mais ñun mburu dugub amoon na ay jamono.
Foofu laa bëggoon ñëw, madame Madame Courant, keroog ba ñu fekkee atelier justement ci yëfu guerru Ukraine Russie bi, am na ay chercheurs, ay magum jëmm ñu ko fa jot fitnaal. Nee nañu mburu bi, tubaab bi encore une fois moo ko indi. Élite sénégalaise bi doon ko jëfandikoo. Tey ji sénégalais mënul xëy te tuddul mburu, amul.
Bañ juddoo ba léegi de man mburu rek laa xam.
Mburu rek lay ndékki, wante bu njëkk ba mburu amul woon.
Badou.
Ba yàgg naa.
Dugub bi lañ daan ndékkee, paa yeeg mère yi di fonde suba teel, di ruy suba teel, mburu bi après la ñëw.
Gis naa góor goo xam ni kilifa la, Yàlla ubbi na ko ci taraanga, kilifa la it, ndax surtout Seyduna Muhammad la. Mais Yàlla xam na ne ba ma ko xamee ba léegi, heure boo xëyee këram, maanaam fonde lay lekk. Ba nii ba dem.
Mais waaw.
Kenn mënul fexe ba mu ndekkee leneen lu dul fonde. Mais ñun dama defee ni ñun xam nga complexe. Yal na Yàlla musal ñu ci.
Yokk nañu mburu.
Maam ñun dañoo complexé. Maam ñun ay complexe lañ ñun sénégalais yi. Maam ñun dañoo rus a yeewu gàddu sa fonde nii di yëngal, da nga kaa rus.
Ak a neex.
Maam nga rus ko, ma rus ko, kenn rus ko. Mais loolu pour lan? Lan moo tax wér gi yaram ñu gis ko di rus a def lu ñuy may wér, nga ne dama kaa rus ba feebar dee?
Gis nga bu njëkk ba village yi, village séeréer yi, doo gis benn xale bu am malnutrition. Malnutrition bi tubaab yi ñëwee la am. Xale bi, yaay ji day soq dugub bi. Dégg nga, bu laa yaay ji bu soqee buy cox bi, xale bi day jël cox bi di day da raam ñëw ci cox bi di mëq cox bi, di mëq cox bi. Doo gis benn xale boo xam ne taayul. Cox bi la xale yi dañ daan di lakki mbool.
Mbool.
Da ngay lakki mbool.
Amatul.
Di ko nga reñ ñi
Doxatuma ba gis ko.
Waaw, nga rañ ko de.
Waaw.
Ñam bi suukar.
Son bi, vitamine bi, protéine végétale yi, soxla woo sax yàpp. Boo lekkee noonu dugub, soxla woo yàpp.
Bu lekkee lu suur rek gis nga.
Yàpp da nga koy lekk, docteur bi na bàyyi yàpp, boo lekkul ba da ngay feebar. Docteur musul tere dugub. Lu loo xam ne da ngay toog.
Wax dëgg Yàlla, bu ñuy bind na la bàyyi ko de dugub bokk.
Loo xam ne da ngay dem ba mu tere la ko, da nga ko war a bàyyi balaa
Waaye ñun farine bi ñuy defaree mburu dañ koy importer.
Balaa ñu la koy tere.
Blé bi.
Waaw, blé bi.
Waaw, léegi ñun am nañ dugub te daan nañ defar mburu dugub. Lu tax ñun mënuñoo bay dugub defar mburu dugub ak mburu dugub ni mu neexee?
Wax ko boulangerie.
Non mais Madame Courant, da ngeen di tooñ boulanger yi kat.
Ah waaw, yéen boulangerie dimbal leen ñu.
État bi, c'est la politique de l'état. Est-ce que tu vois, moom laa leen di wax, c'est des choses yoo xamante ne dañu ko indil, won ñu ko, jaay ñu ne c'est ça le modèle, c'est ça qu'il faut suivre. Te ma yëgal leen benn affaire nag, mburu moom bu ngeen ko fi bëggee tere moom, séeréer yi dinañ
Di ngeen am problème ak sénégalais yi de.
Non, maanaam xam nga.
Sénégalais
xam nga.
Mais man fi ma bëgg, oustaz, may ma tuuti.
Terewuñu kenn.
Waaw.
Mais dama ne, nañu yee nit ñi, wax leen li may wér ak li nga xam ko topp da lay wér.
Man d'accord naa, mais c'est-à-dire Tey
après mooy tànn quoi.
Mooy tànn.
jii c'est la politique de l'État qui fait que on mange mal. Tey jii nii, comme ni nga ko waxee, publicité bi fi ñuy publicité ay bouillon, mais mën nañ fa publicité comme ni nga wax solo. Ah, publicité fa dànq. Publicité fa di tax ne jus de ditax boo ko defaree li lay indil, et pourquoi pas?
Billaay.
Mais on le fait pas. On préfère publicité li nga xamante ne leer nañu ñun ñu ngi mu ngi gaañ population, mais n'empêche mu ngi koy indil des ressources, moo da ciy continuer. Xeesal bi, on a invité benn femme boo xamante ne wax na ci les dégâts que ça cause, te ñun duñ ci bàyyi xel. Maanaam tey jii nii boo xoolee population sénégalaise bi, compter ñu ñuul yi ñoo gën a yomb, parce que du ñu bëri. Boo naree compter ñu xees ñi moom, da ngay am problème.
Fi ngay fanaan.
Sénégal jigéen yëpp duñu xees, góor yëpp duñu ñuul, te doo bokk ndey ak baay ñoom ñëpp.
Ah déet, léegi am na jigéen, am na góor ñu xees.
Waaw, am na, waaw.
Rax na léegi.
Am na rax.
Affaire rax na léegi bu
Mais c'est-à-dire
Critère de beauté la woon ah.
Produit yi ñuy diwoo, oustaz, sama mbokku jigéen ñi xamuñu ko, mooy lenn, mooy suñu peau bi dafa am ay pores.
Day dugg. Suukar am ci diw.
Day dugg. Boo seetloo ñi jabet fii yëpp dañ daan diwu.
Suukar day am ci diw.
Parce que day am
Insuffisance rénale dañ daan diw.
Dañ daan diwu. Est-ce que yenn maladie yu bëri.
Foie, crise de foie dañ daan diw. Crise cardiaque dañ daan diw.
Léegi da nga koy gis ba ci accouchement.
Cancer
Ci defal péridurale doo amati problème mu.
Mais il faudrait que état bi aussi dimbali sa population. À la place de publicité li nga xamante ne c'est nuisible, c'est néfaste pour notre santé. Nañu publicité loo xamante ne daf ñuy apporter une bonne santé, mais on le fait pas. Tey jii bu ñu doon publicité ay di tax ak yooyu, xale yi dinañ dem jëndi di tax, dinañ dem jëndi dànq. Ainsi que la mère de famille.
Mais dañuy indi dànq yi bu ñu jógee marché, moo gën ñuy indi
ay chips ak yooyu. Chips moom ma dama ko mës a Waaw.
dafa bëri feebar. Chips baaxul.
Di nga koy tere.
Bonbon yu bari.
Du ma ko lekk, bañ naa ko ba même école yi fii nii, y a des écoles françaises. Seen doom yi bu ñuy dem jàngi, di nga lay tere yenn goûter yi, attention. Di nga naan fruits et légumes.
Dañ lay tere yenn goûter, tere yenn yére yi.
Dañ la koy tere.
Yenn yére
Dañ la koy tere. On te dit xale bi bu mu indi chips, bu mu indi tàngal, daggalal leen ko ay fruits, daggalal ko ci tupperware bi yóbbu. Amoon na benn goûter partagé il y a pas longtemps, comme mon fils m'a dit, on nous a dit de ramener des légumes. Ma ne ko des légumes, goûter partagé, tu te fous de moi? Mu ne ma si nañ ñu ne nañ indi légumes, ñu baxal légumes yi, dugal ci tupperware yóbbu, goûter partagé.
Boo ko defee ci école sénégalaise yi nga dégg.
Benn
École sénégalaise boo leen ne woon amener des légumes, parents ils vont se dire waaw, tax ñu leen di laaj légumes, alors que xamuñu ne légume boobu moo gën chips bi xale bi nar a yóbbu, moo gën boisson gazeuse bi xale bi nar a yóbbu, wala leneen ak leneen.
Xam nga sunu borom Fatou dafa wax ni fasalu ahla dhikri in kuntum la taalamun. Ñun nag dañoo am problème. Yàlla dana laaj leen su ngeen xamul. Ñun sénégalais yi nag xamuñu te duñu laaj.
Dëgg la.
Ñun problème boobu lañ am, mooy ñun xamuñu mais duñu laaj. Ñun dañuy tëllëx tëllëxi rek, dañuy gis lii ñëpp a ngi koy def rek, ñu ne nañ def. Xamoo ki koy def lu tax mu def ko, xamoo lan mooy sabab mu koy def. Fekk bàyyeeguñu loolu, heure bu ñu demee ba ci yàgg daan jàpp suñu loxo suñu gémmiñ.
Dëgg la.
Fekk nit bàyyiwul loolu, heure bu demee ba ci yàgg dana rëccu li mu def.
Dëgg la.
Mooy nit warul def benn mbir te xamul lan ban conséquence lay jur après su ma ci paree. Maanaam defal taxaw seetlu ci lépp looy def. Lekk gi ñuy jox xale yi, nañu ciy def taxaw seetlu. Ñu nit mag ñi, lekk yi ñuy lekk nañ ci def taxaw seetlu, xool lan moo ñuy may wér gi yaram. Maanaam Faatu, même su fekkoon ni wér gi yaram dañ la boo xëyee naan ndox maanaam lekk fonde moo koy maye, jar na nga def loolu.
bu tàng,
Yàkkif yendoo lekk yàpp, kenn du leen xàmmee bu ngeen génnee dem bureau.
Dëgg la.
Nañ waxante dëgg, ku leen di xàmmee? Est-ce que da ngay kii ñu naan kii gémmiñam yàpp ci nekk, kii gémmiñam fonde? Mais lekkal li lay may wér te dem bureau.
Dëgg la.
Lii na ko kenn ku nekk bàyyi xel. Lekkal li lay may wér te nga dem bureau.
Foog ñu lekk yee.
Soo fa demee ka fanaane yàpp ak yow mi fanaane woon fonde, mënuñu leen a ràññetle. Fenn rek lañ leen di ràññetle, bu ngeen demee bay nekk mag. Moom mi doon yàpp léegi ñu xam ne moom wér di dugg na ko.
Jeex na.
Yow mi doon fonde léegi ñu gis la nga dëgër këcc, nekk en forme. Xanaa foofu lañ koy xàmmee ji. Kon nag segam loolu moo lay may en forme booy màgg, mais teel koo tàmbali.
Dëgg la.
Na xale yi jéem a dundaat dundin woowu, parce que ñu dimbali suñu bopp, wéradi yi ne ci ñun ñu génne ko. Parce que buñ ko deful it ñoo ko yëg, parce que ku ci nekk loo def rek yaa ko yëg. Suñu borom nag nee na inna allaha la yuxayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Man du ma ñëw di lijjantil kenn, ku lijjantiwul sa bopp du ma la lijjanti. Nit mooy lijjantil boppam boppam pour yàlla ñëw jàppale ko. Mais soo woowul yàlla ci wér, yàlla du la fekk si ci wér. Kon ni ñuy woo sunu borom ci wér mooy nañu jëf lu ñuy may wér. Loolay tax yàlla dimbali.
Attirer aussi benn attention, c'est que Penda, xam nga des fois aussi dañ naan lii baaxul, lii baaxul.
Te duñ la wax pour lan.
Non, même buñ la waxul pour lan la sax, ñun fii moom Sénégal kenn du la mës a wax lu tax baaxul. Loolu moom baaxul moom fii lañ ko fekk. Mais c'est-à-dire buñ demee ci côté domaine médical bi, nit ki bu la nee lii baaxul, du question ne nga lekk ci benn portion bu normal moo lay indil gàllankoor, déedéet. Maanaam ñun dañoo ëppal ci lépp.
Dañ koy dundee.
Waaw, dañ maanaam excès la ñuy demee.
Waaw, dañ ciy dundee.
Waaw, jënd.
Dañ naan
Maanaam boo waree lekk liibar nga lekk kilo.
Maanaam Tey jii nii même mburu bi ñuy wax, sa benn dagg mburu bu ndaw nii le matin, nutritionniste dañuy nekk loolu di indil le problème. Et tu vois, surtout bu fekkante ne nag defoo ci ay gras. Ñoom nag waxuñu nga jël mburu bi def ci saucisson ak fromage gruyère de pain sec bi noonu nga lekk ko.
Wala beurre ak chocolat.
Benn voilà, benn wala beurre ak chocolat, mel ni sama naataango bii laa uree nga.
Ah, man mas naa fekk kuy ndékki, ma foog da yóbbul waa këram.
Ah, kan la?
Léegi moom doog mooy ndékki.
Mburu bi mu jëndee mburu, pour man kër ga la koy yóbbu, ndeket moom Damaa tiit.
Est-ce que du mburu bi dañu war a baax? Bu ci lekk sax lu tuuti ba ko.
Madame Koura, Sénégalais du bàyyi mburu, seen biir xol lañ ko def.
Feebar.
Dama bëgg
Seen biir xol la ngi def mburu.
Waaye muy ndékki damaa tiit.
C'est-à-dire ñun Sénégalais yi dañoo bëgg.
Da leen di jaral sax bañ a añ.
Mais bu ngeen paree ci lii tamit, wax leen ci abus dangereux pour la santé bi tamit.
Da leen di jaral bañ a añ.
Bandi.
Naan bi ak tux mi. Feebar.
Même ceeb Dangereux pour la santé la.
Beneen bi ci des. Ceeb nag bëgg naa nga wax ci, ndax bëgg naa góor goo xam ne damaa bëgg nga dimbali ko, ndax góor gi lu mu guddi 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 boo toggee ndawal bu ñëwee daal naan ci ceeb bi laa bëgg. Te ceeb baaxul ngir Yàlla, gaa yi soxla nañ la.
Mais Fatou, yeneen bi wax na beneen ci ñeenteel bi mu wax: wa sharbukal miyaahi jawfa leyli, mooy ti toog ba diggu guddi nga jël ndox naan.
Ah.
Boobu baaxul.
Baaxul de.
Banaa ko.
Ah.
Oustaz, des fois.
Boo maree rek.
Fatou, boobu baaxul nag, ma wax leen ko. Yonent bi nee na toog ba diggu guddi rek nga jékki-jékki sàcc benn butéelu ndox rek jël.
Biig laa ci mujj. Biig laa ci mujj kaas.
Moo tax
Man kaas rek laay naan.
Biig laa ci
Demi kaas, demi kaas.
Moo tax naan bi ak guddee reer.
Ah bon? Guddee reer baaxul.
Waxal ci guddee reer.
Guddee reer. Balaa ñoo ngi jotee rek reer la.
Ñoo ngi
Reer teel a reer.
Ndax guddi yaram bi dafay réorganiser wu.
C'est ça.
Léegi mul di réorganiser pare di gérer ay digestion, di gérer ay kii.
Dëgg la.
Loolu day indi feebar yu bon.
Xaalu ko taam fi wa sharbukal Fatou, gis nga ni ñu yombee
Ay feebar yu bon.
Ndox mi.
Mooy naan ndoxu guddi daf ñoo yomb.
Yomb nañu.
Mais nag
Boobu organisme bi mi ngi defaru.
ko.
Mi ngi defaru.
Yonent bi nee na baaxul ci nit Da lay
Waroo def ndox.
Am na ñu naan naan guddi baax na.
feebar yu doy waar.
Dinaa ko bàyyi de.
Waaw, képp ku mën a muñ ba fajar ba ñu julli, heure boobu baax na, mais diggu guddi baaxul la yonent bi wax. Diggu guddi kenn du ci naan ndox.
Danaa ko bàyyi.
Dinañ ko jéem.
Am na ñoo xam ne balaa ñuy kontaan
Waaw, jéem leen.
Moom damay naan.
Mais am na ñoo xam ne balaa ñuy kontaan nag, xam nga ndox mu sedd déjà baaxul ci santé.
Waaw, baax.
Mais ba am na ñoo xam balaa ñuy kontaan xaaju guddi la ñuy naan potu ndox mu sedd.
Baaxul nag de.
Te daa te naan dafa baax ci yaram, il faut ngay naan ndax le temps ngay naan ngay dem di muy génn.
Baaxul de, ndox baax na lool, mais ndoxum guddi moom, yonent bi nee na baaxul.
Ndax na.
Nanu koy naan bëccëg, luñ ci naan bëccëg doyul.
D'accord.
Ak yenn am Am yenn tolluwaay yi, soxna si moom muy jàngat ci bagage yooyu, am yenn taxawaay yi ba pare, am yenn tolluwaay yi ba pare, topp yenn gras yi di ko lekk ba pare, di naan boisson gazeuse ak ndox mu sedd foo toll.
Waaye guddi moom ñu koy arrêté.
Mais boisson nee naa la
Garaawul, dinañ sport yi.
Ngir Yàlla.
Après dinañ dem defi sport mu génn.
Ne déedéet. Génn fenn.
Taxawal rek sa Dëgg génn.
Nee naa la tout ce qui est industriel, loo xam dafay dugg ci usine, baaxul.
Du génn de.
Ndox mu sedd c'est industriel.
C'est Yàlla.
Déedéet.
Ci frigo la dugg.
Xam nga lu ma jaaxal ci ndox bi? Xam nga ndox moom kenn mënoon xalaat ne danañ ko mës a jaay. Bu yàggee danañ jaay air bi ci ay bonbon ñuy noyyi, comme ndox bi duñ koy jaay.
Ay
Ndox daaw nu ko jaay. Parce que dëkk bi dafa jaxasoo, duy jaay ndox li ne eau minéralisée. Li def ci biir, pourquoi du ko ci def? Def ci, yokk ci calcium, yokk ci phosphate, yokk ci pour lan?
Magnésium ak lu ne.
Pourquoi mun jël ndox eau naturelle di ko joxe? Eau des bouteilles d'eau minérale là dafa am yenn xam ne am ay goût yu bizarre.
Ah bon?
C'est minéralisé, on a ajouté des minéraux, mais pourquoi? Pourquoi? Léegi da ngay naan Evian nga kontaan, nga naan kii kontaan, li ngay naan baaxul.
Affaire de tubaab.
Waaw, non, du question am. Non, am na ñoo xam ne dañ koy naan parce que dañu jàpp ne xëy na moo ëpp hygiène, parce que fii Sénégal suñu ndox yenn saa yi nga ubbi robinet bi mu xonq cur.
Waaw, wala
Loolu.
Wala mu am suuf.
Wala ki doon def javel bi, xam naa di nelaw bu doy, mu sotti ci lu ëpp. Xeeñ javel bu ubbi rek.
Nga si robinet bi des fois nga ubbi ko mu xeeñ javel, nga xam ne lii dafay saf javel, doo ko mën a naan.
Kooku dafa raté dose Waaw, mais moo tax, mais eau minérale, pourquoi eau minérale, pourquoi pas eau tout simplement?
Obligé nag nga dem wuti eau minérale. Tout simplement.
C'est un problème.
Ah, moom li mu wax dafa leer de.
Purifier ko.
Moom bëggul ñu def ci dara. Nañ ko bàyyi ni mu mel rek. Nañ ko def ndox mu réglé.
Après def ko ci bouteille en plastique, plastique bi daal di dugg ci ndox bi yëpp nga naan.
Baaxul. Sachet yi tamit Waaw.
Sachet
Baaxul.
Sachet yi tamit noonu la bon.
Ana leket yi ak kook yi?
Amatul, gisatuma ko.
Ana këll yi?
Ay waay.
Nu mu tudd?
Seenatuma ko, sama maam amoon na ci bu mag.
Yooyu jeex na.
Kii bi xaw ma ko Xam naa ko ci séeréer nag, waaye xaw ma ko ci olof.
Ci la daan def ay cere.
Kii bi.
Lan la? Calebasse.
Nu mu tudd? Ja non, pas Non.
Kooku yi naan.
Ndaar yi.
Ndaal, voilà. Naka ndaal. Ndaa yi, waaw.
Mais ndaa, xam nga lan moo baax ci ndaal? Parce que ndaal bi, terre cuite bi, boo ci defee ndox li, tout ce qui est toxique dans l'eau day dem ci kii bi, daf koy xëcc, argile bi daf koy xëcc.
Ah.
Mag ñi lu ñu la defal wër am nañ wér.
Waaw, yow
Lu ñu la defal rek am na lu tax.
Argile bi daf koy xëcc.
Seetlu woo benn affaire, seetlu woo benn affaire.
Di wut ay ndaa suñu biir kër yi di ci
Waaw, li mag ñi doon def lépp la dellu faatu.
Léegi
Faatu kay amul lu bàyyi.
Ko defar bàyyi frigo yi.
Oustaz, seetlu woo benn affaire. Dëkk bi mag amatu fi. Maanaam mag ñi nañ daan magee ba dëgër. Xëy di doxi seen yitte di ñëw te am ay 80 ans di dox.
Mais wér la woon.
Ay ndaa léegi ay frigo bar la ñu yore.
Moo tax gaañu nañ.
Waaw, moo tax na mais wér gi Xanaa xamoo leen lépp ci wér gi yaram lay compter.
Ñëpp ay cadavre ambulant lañu.
Dundu nit.
Sunu boroom bu ngeen déggee mu naan ñu bu leen rey seen bopp, xam nga ñëpp dañ ne Yàlla mooy rey. Waaw, lu tax moom muy wax ci Alxuraan bu leen rey seen bopp?
Gaa ñaa ngi xaru nag te yëguñu ko.
Te ñu ne moom mooy rey.
Yàlla.
Ndekete kon ñun ñooy xaru.
Ñooy xaru te yëguñu ko.
Ok, moom Yàlla loolu la ñu junj, daf nañu yéenay xaru. Parce que bu xëyee moom sunu boroom ñu ne moom mooy rey ba pare, moom mu waxaat ci Alxuraan naan wala taqtulu anfusakum, bu leen rey seen bopp. Kon ndekete daañu dem ba jëmmi jamono ñuy rey suñu bopp. Loolu la Yàlla gisoon.
Ñun ñooy rey suñu bopp.
Ay yow, ñun gaañu nañu.
Ñun ñooy tax ñun ñooy feebar suñu bopp.
Merci beaucoup.
Parce que bu ñu lekkee ba lekk bi bon, daal di gént bi ñi nga xam ne dañu am oto yëpp, seen moteur yi baaxul, muy fumer di fumer, mais loolu day rey.
Da ko feebar dee nag.
Waaw, wallaay wallaay.
Boo lekk ba am nga looy noyyi, li ngay noyyi da lay rey.
Allahu akbar.
Da lay rey.
Non, wér du yomb.
Du yomb.
Wér du yomb.
Surtout fii ci Sénégal, surtout fii ci Sénégal.
li ñu boole dafa bari li ñu boole ci
Xam nga li ñu nekk di wax, lekk beeg yooyu yëpp ci physique bi lay feeñ.
Waaw.
Mais am na beneen santé buy rey Sénégalais.
Muy lan la? Ñëwatil société, ñëwal société, wàccal.
Mooy.
Waaw, loolu
Pression sociale bi nga xamante ne
Yenn problème yeeg yooyu yëpp ay
Deuxième drogue mu faatu seen.
Bay indi wér gu yaram mënu fee am ndax pression
feebar la.
Parce que dafa
sociale.
Dëgg la.
am un stress, le burn-out, c'est-à-dire que dans les groupes sociaux, ku ci nekk da ngay teg sa morom loo xam ne bëggoo nu teg la ko.
Dëgg la.
Loolu rek mooy problème bi. Bu fekkee ne da nga gis nit ki def ak moom li nga bëgg, su fekkoon yow du def la ko, kenn du sonn.
Teg pression. Ak vivre pour les gens. Nit yi dundatuñu pour ñoom, yaa ngi dund toujours ci paraître. Nan laa war a mel, nan la ma madame Courant war a gisee. Paraître.
Loolu yëpp day feebar.
Loolu yëpp day feebar yi.
Day feebar.
Loolu day feebar.
Mooy pression sociale bi rek, mooy la santé morale mentale bi nga xamante ne doo ko gis à l'œil nu.
Mooy pression sociale. Qu'est-ce qu'on pense de moi?
Da ngay gis nit di dox, nga yaakaar ne kii kat, est-ce que tu vois, mu ngi en forme. Parce que physiquement gisoo si dara loo xamante ne rek war na la susciter nga ne ki nekkul en bonne santé.
Loolu la wane.
Fekk ah kay moo ngi ak jàngoro. Jàngoro joo xamante ne mu ngi koy travailler à l'intérieur. Et nous Sénégalais, on ne connaît pas le stress. Des fois nit dee nga ne dara jotu ko woon, dara jot na ko.
Mais ce stress là
Donc ko gisul à l'œil nu, mais dara jot na ko. Parce que mentalement, ci biir xolam, ci biir xelam, ça n'allait pas. Peut-être comme ni nga doon wax, daanu woon nelaw guddi ndax ay
Mais doo ko xam.
Waaw.
problème. Est-ce que tu comprends?
Loolu am na.
Mënul lekk ndax ay problème.
Lépp a ngi fi. Wallaay.
Ñun loolu yëpp duñ ci bàyyi xel.
Doo ko xam.
Gis nga gis nga
Stress baa ngi rek.
Doo dégg ñaar dafa am estomac.
am na ñoo xam ne
La plupart des maux d'estomac, stress moo koy indi. Ulcère yu bëri,
Goitre.
Ulcère yeeg
ulcère kii moo koy indi.
Ah, ñun nee nañ ñu sax yee indi ulcère.
goitre bi tamit stress la.
Kii goitre bi c'est kii absence d'iode mooy indi goitre.
Stress la.
Yooyu yëpp dérèglement hormonaux, sa corps bi mooy déréglé parce que le milieu n'est pas favorable
Waa xam nga nag loolu, xam nga nag,
C'est vrai.
pour nga nekk ci jàmm.
waa xam nga nag,
Ah, nañu ñaanalante jàmm te di def jàmm, parce que nit yi duñ def jàmm de.
waa mais xam nga nag loolu nag da ciy wut solution nag.
Duñu def jàmm ndax ginnaaw jàmm wér la.
Kaay nag ma wax la,
Wallaahi.
Dañ koy def ba pare oyofal ko nag.
xam nga stress nag nit da ci wut solution. Nitu Yàlla bi dafa wax ni kenn mënul lijjanti ba ñëpp a ànd nangul la.
Dëgg la.
Da ngay fexe ba lépp looy def xoolal ndax Yàlla nangu na.
Nga am jàmm.
Ndeysaan, Yàlla na ko ñëpp comprendre noonu.
Boo ko defee noonu nag stress dina wàññeeku.
Waaw.
Mais yomb fi nag, oustaz.
Déet maam, munoo moom ne fara force li may def ñëppay d'accord.
Mais da ngay calculer, calcul boobu ngay def
Waa déggoo li ma la wax,
Waaw, da ngay calcul su ma ko defee, est-ce que diw mi dina am lu ko neex wala genre.
rek da lay xaw a bàyyi.
dama lay wax Fatou, maam def lu ñëpp nangu amul fenn.
Amul.
Xam nga lan la? Da ngay vérifier seet li ngay def ndax Yàlla d'accord na ko.
Boo ko defee doo sonn.
Gis nga Fatou, loolu ku ko def di nga ànd ak tranquillité, parce que Fatou da nga naan su ma deewoon suba garaaw. Te nit fekk xam na ne bu deewee suba rek garaaw, mais ma ngi ci en forme.
C'est vrai.
Fekk maa ngi xam ne man su ma deewee suba garaaw, man maa ngi en forme. Xam nga Fatou, lu garaaw mooy su ma deewee ci nii am gàcce. Fekk nit a ngi wax su ma deewee ci nii am gàcce rek, stress ñëw na.
Dëgg la,
Fekk nit a ngi xalaat su ma deewee ci nii rek gàcce la, stress a ngi ñëw. Mais bis boo nee su ma deewoon ci nii maa ngi en féex, stress amatul stress. Kon xam nga lan la? Lépp looy def xoolal ndax lii ma def rafet na, ndax sama borom d'accord na ko. Bu ko Yàlla nangoo, bu àdduna yëpp nanguwul, sama yoon new ci, Yàlla d'accord na.
dëgg la.
Loolu rek mooy dina stress rek, amul leneen luy dina stress.
Mais xam nga ñëpp amuñu force mentale
Waaw, loolu la tamit de, parce que
Ah loolu ah mais nañ ko jàng.
Mais
parfois tamit
excuse-moi, waaw.
Sénégal nee na dañu gëm Yàlla, n'est-ce pas? Kon problème bu waru fi am parce que ñëpp
Mais est-ce que wóolu nañ ko?
gëm nañ ko waaye wóoluwuñ ko.
ngi julli. Ah,
Wóolu wuñ ko.
Julli, waaw, waaw, ñëpp en tout
Man kóolute kóolute
Ngeen naan gëm naa Yàlla mais wóolu wuñu.
cas ñëpp a ngi sëgg ak siggi. Après nag ndax dañuy julli wala dañuy sëgg siggi, comme ni ma tàmm di tooñ sama benn rakkal buy julli, ma ne ko instant yi moom julli woo da ngay këpp këppal ndax lii moom, ah waaw, da ngay këpp këppal julli woo.
kóolute wala dañuy entraîner, dañuy entraîner entraînement.
Waa xam nga moom
Pression sociale boobu moom.
Léegi pression sociale, waaye xam nga sànq maa ngi naan li ñuy lekk, li ñuy noyyi ak li nga xam ne mënuñu ci dara mooy télévision bi fi mu ne nii ñun.
écran yi quoi.
Xam nga man su ma ñëw Dakar, sama fit bi dafay dem
Ah bon?
parce que damay romb ay nouveaux quartiers. Xam nga Dakar rek, urbanisation sauvage. Damay romb ay nouveaux quartiers, qu'est-ce que je vois?
Des maisons ñu tabax ko à côté des fils haute tension. Man loolu Bellevue,
Loolu moom bëri na fi.
Extra.
Bellevue moom ma njëkkoon tiital. Dama foogoo ne après Bellevue du defati erreur yooyu. Mais dem naa ci ZAC bu fale Thiès, ma gis ay fil haute tension, ay kër à côté, mais ça donne loolu feebar bu bon bu nee lay joxe. Day indi malformation du fœtus dans le ventre de la maman. Day joxe ay problème neurologique. Ñi koy di ñi jaay suuf yooyu xam nañ ko de. Xam nañ ko, xam nañ ne lii baaxul parce que ñoo dëkkunu fa. Ñu koy jaay ay doom ab yoo xam peut-être xamuñu les ondes qui nous
Ok, c'est vrai.
Loo xam ne nit bu xamul rek.
traversent. Bu nu bañee, bu nu mënulee moytu rajo bi, bu nu mënulee moytu téléphone bi, mais il faut fil haute tension mën nañ def effort de ce côté là dinañ sauver ñu bari.
C'est vrai.
Mënuma comprendre loolu, ñëpp di ko gis. Sénégal ñu ñoom jàng nañu ay intellectuel, ñu koy gis, du ñu wax dara, jël xaalis bi lekk. Ay di dekk
Parce que ça arrange
Mooy
ay dul
l'État.
inondation yi tamit
Daanaa la xamal lu tuut te bëriwul de.
Comme ni ma wax rek, ça arrange l'État.
ak inondation yi.
Lii nii ñu fi lim ñëpp mi ngi ci société sénégalaise. Mbaa xam nga ne Sénégal kon kenn dootul wér.
Moo ma jaaxal.
Si, parce que lii nii yëpp moo nekk ci Sénégal.
Inondation yi pareil, égout yi pareil, bu taw
Juróomeel bi.
Juróomeel bi, ñu
bi ñëwee yëpp jaxasoo yooyu
Juróomeelu oustaz
ñëw ci
yëpp.
Juróomeel bi yonent bi wax ne day joxe wéré,
juróomeelu ustaas bi.
Juróomeel bi.
taksiiru ko jimaaxi, mooy bëri sëy.
Ah.
Maanaam di sëy di tas.
Sëy bu bëri, déedéet, rapport bu bëri
Sëy l'acte.
Ah, d'accord.
day joxe feebar.
Subhanallah.
Ak lu ma xalaat de, waaye xam noppi.
Non madame, loo xalaat na ñëw.
Xoolal.
Ñi bëri jabar lu gudd fan.
Yonent bi wax de, man waxuma ko.
Ñi bëri jabar lu gudd
Suñu
Waaw,
fan.
suñu mbokk téléspectateur ñu ngi ñuy seetaan.
yonent bee ko wax, waxuma ko.
Lu leen faj la ñuy bëgg.
Non, maanaam xam nga nit moo tax gis ngeen tey bi ngeen gisee jigéenu Sénégal ak jigéenu àdduna bi tey jël loolu def ko benn liggéey.
Wuute.
Di jaay seen bopp.
Merci beaucoup. Mais amu ci kenn koo xam ni am nga wér.
Dina wér.
Du ànd ak wér gi yaram. Waxul Seyduna Muhammad la te masul wax lu deñ.
Wallaay ndeysaan.
Maanaam it kazalika góor yi ku ko def liggéey doo amee wér.
Ah.
Maanaam lu jara invité la, maanaam lu jara maytu la. Tuuti doy na ca.
Nañ ko dosé.
Waaw kay, maanaam nañ koy maam ñun dañuy ëppal, voilà, ñun léeg-léeg da ngay ëppal.
Moom laa doon wax sànq rek, sénégalais ci lépp lu mu dugg day ëpp. Waaw, dañuy ëppal, ñun ci lépp dañuy ëppal.
Dañ naan la mbir nangam la, maam nga jël ca luñ la ne libre doy na ci, nga jël ci 3 kilo.
Ñoo soof. Ba pare sénégalais
Waaw, dee rek.
Ah mais libre doy na ci, nga jël ci
gaañu ngay def.
Gaañu gaañu doo
3 kilo.
Dese bu gaaw.
jóg ci lii.
Ah mais loolu xam nga ne jaaduwul.
Dese bu gaaw a ngoog.
Maanaam lépp lu yonent bi wax ni bëril ko day jur musiba. Ku ko bëril di nga gis musiba. Nee na bokk na ci jur feebar taksiiru ko jimaax yi, bari looy def rapport.
Non seulement bari la wuñ ko de, waaye dañ cee rax yeneen. Kon dañuy gën a dee. Xam nga lu tax?
Problème bi problème bi mooy boo seetloo li oustaz, xale yu góor yëpp a jàmbat ndigg jamono yi ñu toll maa
Xaaral, xam nga lu tax? Xam nga lu tax?
Tout ce qui n'est pas
ko wax.
Waaw, d'accord. Léegi xam nga loolu noonu.
naturel, lu xam ne naturelul rek.
Yaa ngi wax ñëpp amee ndigg, amee guñ ndigg léegi de ñëppay gaañ, dañuy damb. Xam nga lu tax? Sénégal léegi déjà oustaz lii ci téere bi suñu borom bi la ko génne, yonent bee ko wax. Nee na sëy bu bëri. Sénégal dañ ci boole jonge, léegi dañ ci boole yeneen. Ay jëlal lii boole ko ci, defal lii boo ko ci,
Merci.
Subhanallah. Gis nga,
Astuce yeeg yooyu ñu ci bool yooyu tamit duñu jóg ci feebar.
da ngay jël lii dala ci lii, cancer yi di ñëw,
Merci.
waaw, yooyu nag mooy jur yeneen i feebar nga bëgg a dund ngir bëgg di am force, maanaam ndekete
problème prostate di yegg si, yeneen ak yeneen di ñëw. Ñun lekk lu ñu am yëpp ñoo ko teg suñu bopp.
Dara naturel tul.
yëgoo ni yaa ngi rey sa bopp. Waaw, te gis nga li may wax rek, jigéen ñi comprendre ñu ne loolu baaxul. Góor ñiñ koy defit bàyyiwuñu xel ni lii da leen di jural feebar.
Musiba.
Maanaam ñoom ñaar ñëpp kenn la baaxul ci ñoom. Baaxul ci ku jigéen, baaxul ci ku góor.
Mais duñ ko gisee noonu oustaz, fu mu toll ni jigéen jaa ngi naan boo bëggee téye sa jëkkër, c'est
Waaye yow dañuy jonge jonge lu
Non
ça, di jonge
jonge
non, yow fa
jongelu, il faut que ma boole
fekk gaañu gaañu
yow
ci ñoomi astuce ak ñoo
la.
penda man wax naa ko fi benn bis, ma wax ko ay nit, man leen téye sa jëkkër bi ñuy wax mooy rey sa jëkkër Sénégal.
ñooy lor seen bopp.
Boo déggee ñu naan téye sa jëkkër mooy rey ko.
Rey ko.
Sénégal noonu la ñuy téye jëkkër, mooy dañ koy rey mu dee.
Dañ koy assassiné.
Maanaam waxuma maanaam nit nga jël ko. Tey da ngay dégg ñu naan ñu defar néeg bi, ñu def fi cuuraay wi, mais yooyu yëpp day rey nit.
Cuuraay nga koy noyyi. Ñu
Santé saxaar bi
Mais muy rey nit ngeen jël naan da ngeen di
am luñ ci wax.
day indi cancer.
téye seen jëkkër, da ngeen koy rey naan téye woo ko, da nga naan kay ma rey sama jëkkër benn yoon. Maam yooyu yëpp dañ koy éviter parce que day joxe ay feebar.
Waxal ak jeeg ji ñu dégg.
Nañu daal ndànk.
Non, yéen a ngi tooñ jeeg yi ah.
Non, ñëpp
Yéen a Non, non, yéen a ngi tooñ jeeg yi.
Ah, foog ñu wax ak jeeg ji.
ñëpp a ko bokk.
Xam nga tax ndax xamal tax ma leen yéen a ngi tooñ jeeg yi.
Jeune fille.
Ji jeeg yi, man gëm naa ne ci jamono ji ñu toll ñu jeegawul ah ñoo gën ëpp li ñuy jëflante ak
Ñi sëyul ñi ngay wax.
Dëgg la.
góor, maanaam comme ni nga ko waxee di def
Que ñi jeeg ñi
Dëgg la,
rapport te jéegawuñu, sëyuñu, nekkuñu ci buumu
sëy.
dëgg la, loolu moom xam nañ ko, Sénégal xam nañ ko.
sëy. Xale yu góor yi même chose. Moo tax sànq maa ngi koy wax, nee na man li may yéem,
Du.
Ñi amul jabar ñoo gën a ëpp lu ñuy sëy ñi am jabar.
waaw, moom laa lay wax, moom
Ah, kon réew ma yàqu.
Oustaz réew mi déggoo li ma la wax léegi.
laa lay wax. Waaw, moo tax nag Wér gu yaram mënu fee am. Xale yu góor yëpp ñu ngi jàmbat.
Réew ma jaxasoo na.
Dégg da ko déggul.
Xale yu góor yëpp a ngi jàmbat digg.
Dañuy damm.
Xale yu góor yëpp a ngi jàmbat.
Non, ñooñu football beeg yooyu la ñuy jàmbat.
Football bi mosu leen ko yóbbee.
Léegi bi ñuy jàmbat ay football beeg yooyu moo
Déedéet, football xam nga lan la ñuy def? Football ñëw, maanaam seen cheville metti wala seen genou metti.
Genou, waaw.
Mais dama ne genou léegi.
Non, daanu yi la jug di daanu yi.
Mosuñoo
Loolu mooy jàpp.
Du boobu. Déglul société, déglul société.
Société bi moo lay wax
Li nga xamante ne moo xew ci société bi, damaa bëgg ngeen jël jeeg yi nga xam ne dañoo nekk ci buumu sëy.
Xale jeeg.
Ñoom buñ ko defee dagan na. Ngeen bàyyi leen te wax ci xale yu jigéen yi ak xale yu góor ñi.
Xale yu ndaw ñi.
Ndax li ñuy sëy ëpp ñi nekk ci néegu sëy yi li ñuy sëy.
Beneen bi Faatu, ma dolli la ci lu yonent bi wax. Mooy Faatu, yëg nga ni sëy bu dagan, maanaam dana yokk ci góor lu mu amul woon. Noonu nag la sëy bu daganul di wàññee ci góor lu mu amoon. Loolu nañ ko bàyyi waale xel. Maanaam bu ñu daganal bi dana yokkal góor lu mu amul woon, waaye bu ñu daganalul bi dana wàññi ci góor lu mu yoroon. Loolu na ko ñëpp bàyyi xel.
Moo tax ñoom ñëpp wàññeeku nañ.
Ay la.
Oustaz, juróom benn bi maa ngi xaar de.
Juróom benn bi balaa ñuy teg sax.
Waaw, juróom benneel bi mu ne nag moom Seyduna Muhammad bi ko tëj mooy xabsul bawli.
Subhanallah, boobu ban la?
Mooy di safa saw ba pare denc ko.
Ah, loolu baaxul. Loolu moom baaxul.
Seyduna Muhammad nee na baaxul.
Ma ne ko Yàlla xam na ni tubaab yi li nekk ci alxuraan bi rek lañ copier ñëw tegal ñu ko fii. Ñu xeeb bi ñu am di jël ci tubaab yi.
Waaw, ñun yonent bi moo ko wax.
Société demee noonu.
Nee na kenn bu mu safa saw di ko denc.
Baaxul.
Nee na day jur ay yeneeni jàngoro ci sa biir te doo ko yëg. Moo tax ku safa saw rek jugal ak fu mu la fekk ak ci lu mu la fekk, ñaanal nga dem. Moo tax mag ñi daan yeesal njàpp.
Dëgg la.
Baatu yeesal njàpp loo taxoon mag ñi créé ko.
Créé ko, dëgg la.
Parce que nit war na fu mu toog tuuti yëg ci boppam dara, na jug dem yeesali njàpp.
Parce que Mais denc saw sax bu yàggee da nga dina indi saleté de.
Mais bul ko forcer.
Ah.
Waaw, ah.
Subhanallah.
Noonu lay jur li muy jur ci feebar dafa bari, li muy jur
Safee saw mu
bu yàggee
Waaye waaye tamit puisque askan bi daf ñuy seetaan, dañoo bàyyi xel bu baax.
li muy jur dafa bëri, li muy jur dafa bëri ci ay
Déjà li nga wax ne que denc saw baaxul, d'accord, mais tamit damaa bëgg nga tegal leen ci ne nañ dem di ko defijee fi ñu ko war a defijee te bàyyi miiru mbedd yeeg ruqu mbedd yi.
Yi koy
Ndax loolu tamit day jural ñi nga xamante ne ñooy emprunté yoon yooyu ay jàngoro. Romb fenn di feeb di noyyi noyyi goo xamante ne yow doo tu es obligé fatt sa noyyi wala nga daw jóge foofu.
Oustaz, léeg-léeg nga romb foo xam ne
Waaw, bu
Loolu ñàkk civilisation.
Sénégalais yi nag bëri nañ ci.
Bu nu paree hygiène physique sa yaram nii, lekk beeg naan beeg yooyu, nañ ñëw ci hygiène en communauté, saleté bi.
Ah, ci la loolu dugg nag. Waaw, li mu wax ci la dugg. Waaw, parce que li mu wax ci la dugg, parce que nit mënul dund fu fu salte.
Waaye yéen gis dem ngeen Medina.
Parce que parfois
Damay ñibbi lu ma neex wax. Yow dem ngeen Medina.
Medina lu fa xew?
Yëpp ngi wal. Foos yëpp ngi wal. Même si
Waaw, nit ñi dañu xaw a desee civilisé quoi.
Foofu nga gis.
Taw day am.
Si de góor
Nit ñi génne sax mbalit sànni ko ci taw quoi. Yooyu est-ce que tamit du yàq est-ce que yooyu jurul ay maladies yu bari yi nga xam moo tax ñu feebar?
Ndox bi jaxasoo égout Bu baax a
Xasaw xunnu mu nga xasaw di wal loolu, mais
Léeg-léeg nga dégg ñu naan nawet nit ñi dañuy feebar nawet bi, mais ñun ñooy feebar suñu bopp.
Foos yi.
Parce que ñun ñooy jël yu jaaduwul dugal ko ci suñu ndox yi.
Wallaay.
Nit ñi di ca xuus.
Wallaay.
Wallaahi.
Di jëfandikoo yoo xam ni maanaam nit nan ngay dencee sa mbalit ba taw am nga sànni ko ca.
Wallaahi.
Te nit ñi nga xam ne ci la ñuy xuus.
Yéeg yëpp ci biir.
Imagine loolu, te nit ñi mun ñoo bañ a xuus ci ndaw ndox mi. Mais ñun ngeen ne maanaam danañ ànd ak wér. Nawet bu jotee ñëpp feebar.
Ñëpp feebar.
Moo tax ñëppay feebar. Grippe baa ngi fi. Grippe baa ngi fi.
Parce que civilisation daf ñu dese quoi, dañoo xaw a dese am civilisation, dañoo xaw a dese civilisé.
Dañoo sowaas.
Sans farce.
Bu baax sax.
Sans farce du ay caaxaan de, ñun dese nañoo civilisé.
Maanaam dañoo sowaas.
Ñun dañoo set nii ay yére rek.
Waaw, setu biti mais dëgg la.
C'est-à-dire la vie en communauté.
Setu ginaar
Sénégal ginaar la quoi.
Boobu penda Setu communauté.
Boobu foog ñu indi ci thème.
Foofu bëgg nga indi ci thème.
Setu ganaar.
Parce que lañ ca war a wax Nous, on respecte pas suñu voisin.
Boobu ganaar la.
Suñu voisin.
Sa biir kër ngay defar, sa palier rek doo ko.
Voilà, man fi ma toog nii na set rek.
Rek, waaw.
Mais fi ma def courant toog sama yoon
Wallaay wallaay, ñeme ngaa jël lu ne sànnil ko ko foofu.
Non, nii laa koy defal, sama yoon aussi.
Loo gis
Moo fi am.
Mais loolu mënut a ànd ak wér.
Mais loolu da nga koy seetlu ci boolu añ sax dafay feeñ.
Day gis koo xam sax day gis jël dara lu bon sëlëx ko feneen. Ba maam civilisation lañ manqué de. Ñun xanaa ñun yaruñu.
Maanaam jël
Ñun Yàlla xam na ni yaruñu. Maanaam yow ci bool loo xam ne bëggoo ko, mais doo ko dindi nga sànni ko. Mais noonu léeg-léeg nga bokk nit lekk sax du ko defee noonu. Maanaam da koy sëlëx. Maanaam bu ko sëlëxee day dem ci place keneen.
Day jàpp ne kooku
Maanaam loolu mooy ñàkk yar, ñàkk civilisation, ñàkk xam àdduna. Te yooyu rek moo ñu jàpp nag ah.
Kese.
Moo ñu dal ci sunu dëkk gi.
Ba duñu wér.
Moo tax sunu dëkk gi ñu dëkkee ni ñu dëkkee, nga ñemee bale sa kër, sànni kër jàmbur.
Waaw.
Am na koo xam ne bis bu yërndoo ab kër gisul kenn, tëmbal fa dara.
Dëgg la, loolu moom bëri
Xam nga loolu du civilisé. Beneen bi du yar. Non, mais non, mais yooyu day da nga
Kese.
Après ci santé bi lay répercuté.
Waaw, mais loolu après ci ñun rek lay dalaat suñu kaw billaay.
Man balaa ñuy jënd, xam nga yaa ngi xool, xam naa léegi dama am benn dama am benn pincement au cœur.
Weñ yu bari yeeg yooyu bari. Façon insecte bu nekk mi ngi fi
Parce que taw bi mujjee bi fekk may liggéey si fi ma jaar, c'est vrai mi ngi taw, mais foos yaa ngi ubbeeku di wal.
Non, fépp ubbeeku.
Mais xale yi, man du foos mais xale yi non feeyu kooku bu feeyoon sax mu neex, parce que day
Di plongé, di di fay.
Xale yi.
fekk moom inondation, mais bi inondé wul, mais foos gee fal ball, ñoom ñoo ngi téye seen kaye, mu leeral ñi dañuy jàngi alxuraan, ñoo ngi nekk ci biir ndox bi pour ñoom.
Ay, ay.
Ñoo ngi xappi patax patax patax.
Bëgg nañu.
Tibb ci ndox bi. Man ba xale ba tibboo sël mu laa ko yuuxu ne ko: "Eh yow, lii ndoxu foos la, ngir Yàlla génn leen ndox bi boog ngeen dem jàngi." Man dama amoon benn pincement au cœur parce que xale yaa ngi foo ci ndox bi.
Dafa xamul.
Parce que xale yi xamaluñ leen lu baax ak lu bon.
Jël ndox di ko sëlmoo.
Du ko xam.
Jël ndox dugal ci
Mais xamu ko, mais xamu ko.
Dañ leen jàngaloon, wala ñu leen.
Suñu xale yi ñoo ciy loru ci suñu ñàkk, comme ni nga ko waxee.
Waaw, mag ñi ñoo deful lu jaadu.
Civilisé, ñàkk set bi nga xamante ne mu ngi Sénégal mu ñu jural ay suñu musiba
Mag ñee deful lu jaadu parce que ubbi foos muy dem ci xale loolu moo jaadu.
Ay
Manque de civilisation la rek.
Juróoy ay jàngoro yu bëri.
Kon mënuñoo wér.
Mënuñu wér, duñ ci jóg. Duñ ci jóg.
Non, ñii fii nii liñ fi nekk
Ah, yal na Yàlla xettaluñu kon.
Amiin.
Yàlla na Yàlla xettaluñu Bay yonent bi lim rek ñu maytu
Jéem a moytu li ñu fi jot a lim yëpp. Waaw, ko ñu moytu ko.
Waaw.
Fexe ba jàngat ko ñun ñëpp rek.
Ñu moytu ko. Waaw. Jéem a fajal suñu bopp ci biir kër yi.
Xam ni yooyu moom day jur ay musiba ci ñun.
Kese.
Te moom ku ko déglu rek, incha Allahu rabbi, di nga am.
Doo juum de, incha Allah.
Seyduna Muhammad ko déglu doo juum.
Doo juum, doo juum.
Waaw, kon moom mooy jàngalekat bu mag bi. Conseil nañu. Nañu jël conseil Ñun Sénégalais yi, lu bon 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 bon, ñu déglu yonent bi.
Nañ ko jël conseil. Waaw.
Bu ñu amatul kenn ku ñu orienté boog, ñu jox yonent bi suñu nopp, mu orienté ñu boppam. Man de loolu laa gis comme solution.
Kese. Jéem a set suñu biir, jéem a defaral suñu bopp daal, comme ni nga ko waxee, madame Koura. Suñu plateau bi nag mi ngi jeex. Doyaluñu ci yow, xam naa di nga ñëwaat. Incha Allah.
Sa plateau day gaaw.
Dinañ la xaar, Day gaaw.
Incha Allah.
Ma bàyyi la nga tàggatoo ak téléspectateurs yi.
Macha Allah.
Waaw, ñun waa Libreville ñu ngi leen di seetaan, ndax xaw ma woon ne sax Libreville dañuy seetaan seen émission bi.
Macha Allah.
Parce que dama keroog am na kenn ku ma woo ne ma: "Mais maa ngi leen di gis télé."
Waxtaan ak askan
Ma ne ko: "Ah oui." Mu ne ci wax TNT, mu ne TNT bi day ñëw ba Libreville. Day dem ci yeneen dëkk yëpp.
Macha Allah.
Léegi man dinaa leen di seetaan, ah, di continuer di leen seetaan. Saa bu ñëwee fii dinaa leen seet si.
Nga ñëw fii.
Waaw, man yéen laa xam, yéen laa miin, yéen laa am. Waaw, su neexee Yàlla, saa bu ma ñëwee fii rek dinaa yegg si ba Label, incha Allah.
Dëgg la. Incha Allah, merci beaucoup La Fatou.
Wéeruma nag.
Maa ngi wayam tey moom.
Lii tamit bokk na ci lii dafa feebar ci ba.
Ah, wéeruma, nu ma koy def, mënu ma koo denc.
Jéggal nañ la.
Su ma ko dencee du ma mën a
Yaa fi
Sa xët bi daal sonal nañu, ah, sonal nañu defa nii.
Ah, sonal nañu trop.
Ah, sonal nañu, nañu bàyyi.
Waaw, oustaz nag ñuy ñaanal rek.
Ñaanal.
Bàyyi ñu.
Incha Allah rabbi.
Man nag fi may attiré ak fi di ko tàggatoo mooy que ni comme ni ko oustaz waxee, man je me dis rêve bi ñu jaay comme quoi que ni ñun duñu dara, ña ca extérieur ñoo dara, moo ñu yóbbee lii nii tey. Mais dama yaakaar ni rek oustaz, damay rafetlu bu baax li nga wax, parce que dëkk naag mag boo xamante ne tout le temps danaan lépp lu tubaab bi wax rek, boo ko seetee ci alxuraan moo nga fa.
Ma nga fa.
Te alxuraan bay dëgg, te alxuraan bi tamit jiitu na fi, yàgg na, te mooy mujj.
Mooy mujj. Te mooy
Donc man dama naan rek nañu jël dund tubaab gi ñu naan dañ koy dund, ñu teg ko fee à côté benn instant, puisque nee ngeen ma maa fi toogal société bi, moo wax ak société bi, ñu jël boobu teg ko à côté, delluwaat ci li nga xamante ne moom lañ moom, moom lañ xam, mooy suñu lekk cosaan, delluwaat aussi ci biir alxuraan bi, parce que lépp nga fa. Ne ko lépp nga fa, nañ fa dem rek di fa jëlee comme ni ko oustaz di defee nii, limal ñu li nga xamante ne moo ñu nar a aar wala mu lor ñu buñ ko defulee, ñuy dem ci loolu. Da ciy baax aussi oustaz ngeen ciy génne di ci def aussi nag ay thèmes, di waxtaan ak askan bi, waxtaanee nag Voilà, ay astuces yooyu noonu da ciy baax.
Di ñu jox ay astuces daal yuy fajaate tamit en dehors hôpitaux yi doon na baax, dëgg la.
Voilà, en dehors hôpitaux yi, parce que comme ni ko madame Courant waxee, loolu buñ ci demee rek hôpitaux yi, maanaam budget ba fay dem dina mën a wàññeeku, coow li dina wàññeeku, ndax at bii moom seen at la.
Dëgg la. Faju alxuraan bi.
Mais santé at bii coow.
Nañ leen ci torop. Bu ko defee budget boobu ñu alloué ko ci feneen.
Ci feneen.
May nag joxe benn conseil, mooy que ni na ñëpp dem sport yi.
C'est important li mu wax.
Baax na ci.
Fi mu daanelee foofu lay tàggatoowee. Li mu wax c'est important, dafa baax.
Tàggat yaram
Barki dem bi ma tëddee feebar, dafa nañ ma perfusion et tout, mais tamit chaque soir damay dugg ci salle de gym bi futi ba sama yaram génn, may na ma jàmm. Donc sport dafa nekk loo xam ne dafa bokk ci nit. Li fi oustaz lim yëpp nag, ngir Yàlla ak yonent Nañ ci bàyyi xel, ndax lii ñun ñu ne mooy indi feebar yëpp, ñun Sénégal moom la ñuy dundee.
Nañ ci bàyyi xel.
Ñi war a damm nag ñi ngi damm, ñi gaañu di gaañu, ñi xaru di xaru te yëguñu ko. Moo toog di wax di xaru te yëgoo ko moom, defe naa ne nit ñi war nañ cee jóg bu baax a baax a baax. Donc nag lii lañ leen indi doon comme santé, comme ni nga koy waxee. Ma delloo la sa antenne, oustaz.
Wér ak wér la.
Wér ak wér la, mi ngi noonu, Yàlla na ñëpp wér.
Amiin.
Te sa kilifa gi di lekk laaj ceeb, heure bu wàccee na ko bàyyi ngir Yàlla ak yonent bi.
Bu mu forcé ceeb bi.
Dinaa leen kooku oustaz laa koy booleel.
Teel a reer te bàyyi ceeb bi.
Waaw, te bàyyi ceeb bi.
Moo ngi tooñ na ko moom mu bàyyi mburu ak beurre ak chocolat.
Non, kaaw moom foog ñu lijjanti ko ak meew beeg chocolat bi, boobu yëpp foog ñu bàyyi ko, meew beeg café bi. Di leen di jaajëfal bu baax, amati mbégte ànd ak yéen ci seen plateau waxtaan ak askan bi, di leen jox dig daje ci ajuma prochain, ajuma suivant prochain ni nga koy waxee bi di ñëw. Mais tu as vu que j'ai fait des progrès, hein, madame Koura?
Énorme.
Hein? Énorme. Macha Allah. Ci jàngum wolof bi sunu label la ñu ko imposé, yéen ñu tax a nekk ci xolu Sénégal, suñu xol rek leen def. Jërë ngeen jëf oustaz, ma bàyyi la nga tëj plateau bi comme ni nga koy defee saa su ne.
Jërëjëf Penda, jërëjëf Fatou, jërëjëf Ray, waaye jërëjëf sunu gan gi. Kontaan nañu bu baax ci ànd ak yow.
Jërëjëf.
Ci waxtaanu rafet wi. Yàlla Yàlla tegaat la ci yoonu jàmm.
Amiin, amiin.
Ñaanal mboolem ñi nga xam ne ñoo janoo woon ak ñun, Yàlla na Yàlla fay leen.
Amiin.
Ci safoo gi ñu ñuy safoo di ànd ak ñun, safoo sunu Label TV. Ñaan sunu borom Yàlla na Yàlla dimbali leen ba liñ fi waxtaane, Yàlla defal ñu tawféex ba rocc ci wér yi nekk ci ñun ñëpp. Defal nu wér, may nu kàttan, teg ñu ci yoon. Bi jaahi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Gërëm ñëpp, sant ñëpp, ñaanal nag Label TV Yàlla yëkkati ko.
Amiin.
Tàmbalee ko ci directeur Hadj Makhtar Sylla ak mboolem nag personnel bi ne ci ginnaawam yëpp. Su ma ko tegee ci loxo Adja Ayda mu yóbbaale ñëpp géew. Yal na Yàlla yëkkati leen, dooleel leen ba fi ñu bëgg yóbbu liggéey bi, Yàlla may nu kàttan ñu yóbbu ko fa. Ñu ñaan sunu borom Yàlla defalaat nu fekke aljuma bi jaahi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Ñiy ga màggale ñëpp, Yàlla na Yàlla teg leen ci yoon.
Amiin, amiin, amiin.
Dem ci jàmm, dellusiwaat ci jàmm.
Delluwaat ci jàmm.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.